Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, jul ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare te di leen baalu àq, di leen baalu àq, di fas yéene àndaat ak yéen rek ci jotaay yi nga xam ne Muassasatul Wafa bi huquqil iman moo ciy ànd ak yéen ci biir weeru koor gi. Te tey di suñu jotaay bi nga xamante ni incha Allah moom la ñu fas yéene mottule liggéeyu atum ren ji incha Allah. Ñu ñaan Yàlla lépp loo xamante ne ay borom yi xam-xam andi nañ ko fii ci xam-xam, Yàlla ñu ko jariñoo. Yàlla na Yàlla fay boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo bokk ak ñun jotaay bi tey. Niñ ko baaxoo defee rek ci jotaay bu mujj bi, xam naa ne incha Allah niñ ko defee woon ci njalbeen, dañu ñu fas yéene jox ki nga xamante ne moom mooy yor lépp lu jëm ci wàllu communication ci wàllu kuréel bi nga xamante ne mooy Muassasatul Wafa, di Serigne Mouhamad Mbacké. Ni mu ko defee woon ci ak njalbeen, yëkkati woon ay kaddu yoo xamante ne da ko yëkkati ci turu kuréel gi, noonu lañ koy defaat ci njalbeen, ci mujj gi tamit joxaat ko kaddu gi rek. Su ko defee mu yëkkati ay kaddu yu cant ak lenn ci ay leeral yoo xamante ne du aju ci kuréel gi la, su ko defee jagleel ko mbokk yi laata ñuy dugg ci waxtaan wi. Kon li ñuy def mooy dañuy jox kaddu gi Serigne Mouhamad Mbacké mi nga xamante ne moo yore wàllu communication ci kuréel bi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokki jullit yépp ñuy topp ci jataay bi ak ñi nekk feneen di ñu seetaan ci jumtukaay yi. Kàddu yi cant rek la yu bàyyikoo ci Muassasatul Wafa jëm ci mbooleem ñi nga xam ne ñoom la àndaloon liggéey bi. Kàddu yi nag, buñ ci jiitalee kàddu yi cant yi, ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi nga xam ne ñoom lañ tànnoon taamu leen ngir ren ñu ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Ñooña Muassasatul Wafa ci turam, ci turu kilifa yépp, ñu ngi leen di sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di leen masawu it ci coono yi, di jéggalu it ci mbooleem gàttañ lu wala loo xam ne diggante bi ñëwee Daarul Muxti ba keroog ñuy dellu jàpp nañ ne mënoon naa gën, ñu leen koy jéggalu. Te it di ñaan suñu borom xam-xam yi nga xamee ne waxtaane nañ ko fi tamit yu am njariñ, yu am solo, yu mën a jariñ nit ñëpp, Yàlla na Yàlla def ñu dégg ko te topp ko, te jéego yi ñu doon dox si ngir tasaare xam-xam ak labiré nit ñeeg lu leen jariñ, Yàlla na leen ci Yàlla defal lu kawe seen njort. Kon ñi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñooy waxtaankat yi. Di ci turu kuréel gi it ñi ngi sant mboolem ñi nga xam ne dañ daan bàyyi seen yitte di teew si ci jataay bi, ndax xam ne gan ñi ñëw gan yi dëkk bi lañ, ñu bàyyi seen yitte saa yu waxtu yu jotee ñu ñëw bokk ak ñun jataay bi. Loolu nag buñ ci jiitalee Sëñ Abdou Samad ak kilifa yi nga xam ne daan nañ fi teew, danañ yóbbaale mbooloo mi yépp. Kuréelu Al Wafa it mi ngi sant mbooleem ñi nga xam ne ñoo daan jàpp ci kuréel gi ci wàll yépp, muy ci wàllu génn ci sa poos joxe wala ci wàllu sa xalaat, ndax am na ñoo xam ne kenn ku nekk na nga mane am nañ luñ joxe, waaye am na ñoo xam ne seeni xalaat rek lañ am, te loola it gis nañ yittewoo giñ ci am ak niñ ko daan defee. Nga xam ne li lay xamal yittewoo gu nit ñi yittewoo Al Wafa mooy détail boo bàyyi, donte ci bind la wala ba ci ay rumeurs sax yoo xam ne lu mu manqué, lu mu néew néew rek, nit dana la message wala mu bàyyi loola la ci xel ngir bëgg rek lépp jag. Loolu ñu ngi leen ci sant cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem. Di sant mbooleem ñi nga xam ne it ja maanaam daan nañ topp kuréel gi ci bitti kuréel gi, maanaam nekkuñu Daaru Muxti waaye ñu ngi ko doon topp ci jumtukaay yi nga xam ne ci lañ koy jàllalee. Ginnaaw loolu, Muassasatul Wafa ku ne xam na ne ñi ñooy yor liggéey bi di ko doxal, ñooñu it ñu ngi leen di sant ci turu kilifay kuréel gi yépp, muy commission yi nga xam ne ñoo yor kuréel gi. Suñ ci jiitalee xiyaada rek nga xam ne ñooy kilifa yi nga xam ne ñoo yor kuréel gi, teg ci ñi nga xam ne ñoo yor saqaafiya muy culture, nga xam ne ñooy tànn waxtaankat yi ak thèmes yi, Te ren ku gis liggéey bi xam ne wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax ci baatu tubaab, niveau bi gën naa yéeg. Te it wax dëgg Yàlla thèmes yi jamono laaj na ko, sonn nañ ci lool. Waxtaankat yi it ñiñ tànn, wax dëgg Yàlla, borom xam-xam yu ñëpp taamu lañ. Ñi ngi sant mboolem waa Saqaafiya ci seen liggéey bu mat boobu te mat sëkk, ndax li gën a metti mooy liggéey bu sax bis bu set nga di ko def, loolu du lu yomb. Ak ndax ak dogu rek ak pësteef moo ko mën, ndax mooy mu mën a sax di wéy. Di sant it ñi nga xam ne ñoo yor wàllu tanzim, muy jataay bi, buñ bëggee lu mel ne xeewal yi ñu fi organisé, ñi nga xam ne ñoo koy def, ñoom seen liggéey mooy li gën a yàgg ci kuréel gi, ndax dañ fi yendu bëccëg ba ngoon ba guddi di toppatoo nit ñi ngir rek ñu mën a xewlu xewal yu baax. Buñ ci jógee it sant commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu jataay bi, muy toppatoo jataay bi, fexe ba mu set, ku ñëw mën fee toog toogin wu méngoog ni nga ko bëggee ba dara du la yàqal li nga bëgg a dégg. Ñooñu it képp koo xam ne yaa ngi ñëw ci jataay bi at yi, xam nga yokkute gi ci am ak jéego yi nga ci def. Ñoom it ñi ngi ciy jaare di sant ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci loolu, muy jumtukaay yi fi nekk, ñi nga xam ne am nañ yéene ba toppatoo yëpp ba jaarale ko ci seeni loxo. Loola sa Al Wafa gépp leen ci ameelu cant, waaye nag ci turu ñi nga xam ne ñoo yor wàllu lajnatul majlis, muy toppatoo jataay bi, ñi ngi sant ñooñee nga xam ne ñoo jàpp ci jumtukaay yi ba mu yenn. Di sant it ñi nga xam ne ñoo yor technique, ndax fii ñu toog bu fekkoon li ñuy def fi rek la yem, kon njariñ li mën naa am solo sax, waaye buñ fexee ba àdduna bi yëpp mën cee jot, fu waaye nekk mën koo topp, mel na yaa ngi ci jataay bi. Commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu technique, ñoom it wax dëgg Yàlla ren seenub liggéey gën naa jëm kanam bu baax, Pastef bi gën naa yokk. Te it ñoom it ñoo ciy jaar ci turu kuréel gi di sant ñi nga xam ne ñoo leen jàppale ci jumtukaay yi ñu soxla woon, ba tax liggéey bi mën a demee nii mu demee, ba direct yeeg lépp lu ci waaye soxla yaa ngi koy amee ni nga ko bëggee ci qualité. Ñu ciy sant waa technique bu baax. Loolu lépp nag bu àndee day aaje ay jumtukaay ak addiye yi nga xam ne moom lañ fi indi, ñi nga xam ne ñoo koy saytu, muy commission bi nga xam ne ñooy wàllu finance, muy malier. Ñoom it ñu ngi leen di sant. Wax dëgg Yàlla, mboolem commission yi nga xam ne ñoo seqoon liggéey bi, lépp lu ñu soxla woon ba jaaree ko ci ñoom, jàppandal nañ ko. Ñoom it ñu ngi leen di sant ci turu kilifay Al Wafa. Di sant it commission sociale ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ndimbal yi, nga xam ne xaalu xéwal yi ci la dugg, ak ñeneen ñi nga xam ne aaja nañ ndimbal. Ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, ñoom it seenub liggéey tubaarkàlla mat na sëkk. Di sant it commission i'lam, mooy ñi nga xam ne ñooy yëgle. Loolu nag bu ñu ko waxee dinañ ci jaare rek santaale ñi nga xam ne ñoo ñu jàppale ci tasaare gi, muy rajo yi nga xam ne ñoo nekk diggante Touba ak Daarul Muxti. Suñ ci jiitalee Daarul Muxti FM bi nga xam ne bis bu set en direct la ko daan def, su xëyee tegaat ko, teg ci UCAB FM, Leer gi FM, Jant bi FM, RTS Touba, Benno FM, Zik FM, Fawzu FM, RFM, Lamp Fall Touba, Lamp Fall Dakar ak Touba Fall FM, ak yeneen rajo yi nga xam ne daan nañ ko jàllale te yëglawuñ ci kuréel gi. Kuñ ci tuddul rek ñu xam ne ñàkk a yëg la, waaye Al Wafa amee na la cant. Di sant it seen YouTube yi nga xam ne ñoo ñu daan jàppale ci direct bi, te fi mu ne nii may wax ak yéen ñu ci bëri ñu ngi koy jàllale. Buñ ci jiitalee Touba Vision, Alxadimiya TV, Bawol Média, As-Samadiya, di sant bu baax Sëñ Abdou Samad ci yittewoo gi ak taxawaay bi, fu mu toll rek di nemmi ko fi ñu toll, ñu koy sant bu baax. Bis bu set en direct lañ koy def. Di sant Mouhalim Info, ñoom it bàyyi woon nañ seeni yitte ñëw, bis bu set ñu ngi koy jàllale direct, teewut ñu ñëwoon ngir def reportage ci liggéey bi, xool nu muy doxe. Loolu lépp ngir ak yaatal, ñu ngi leen ciy sant. Di sant waa Bichri TV, Cheikh Ibra Fall .com, Al Husna TV, Furxaan TV, Xam Sam Réew TV, Yaatal Vision. Bu dee ci wàllu télévision yi, ñu sant Touba TV ak Lamp Fall TV, Almouridiya TV it di leen sant, ndax ñoom it bàyyi woon nañ seen yitte yépp ñëw laaj ñu laaj def ci ab reportage ci liggéey bi nuñ koy doxale. Loolu lépp ak yitte wala ñu ngi leen ciy sant. Di sant it mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko daan topp ci ñi nga xam ne Al Wafa moo ko moomal boppam, te liñ ko doon waxee léegi ñu yittewoo ko lool, ba lépp luñ ci gis loo xam ne mënees na koo yokk wala ñu war koo dolli rek, ñu yëgluñu ngir ñu gën koo def mu gën a jëm kanam, muy ci groupe WhatsApp yi, canal Telegram bi ak seen YouTube ak TikTok, Facebook, yooyu yëpp nit ñi yittewoo guñ ko yittewoo xam nañ ko, ak di ñu dolli bis bu set luy gën a jëmale kanam liggéey bi. Loolu daal moo doonoon kàddu yi cant yi. Al Wafa di ñaan suñu borom ñu yàgg ko ànd at yu mel nii, te li nga xam ne moom lañ ci yéene woon muy lépp luy defar dundu doomu aadama ak lu koy jagal, Yàlla suñu borom defal ñu ko ci, te lépp lu ci rëcc rëcc rek ñu xam ne doomu aadama moo dul matale. Di ñaan suñu borom ñu yàgg ko ànd at yu bëree bëri te muy gën a baax, di gën a jag niñ ko yéenee. Yàlla nañ ko Yàlla boole defal. Di ci boole it di tàllal loxo ñëpp rek ci liggéey bi, xam ne ñëpp ci bokk. Képp koo xam ne am nga xam-xam boo fi war a jàllale rek ak loo mën a jariñ kuréel gi rek, ñu ngi lay tàllal loxo. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf sëriñ Mouhamad Mbacké ci leeral yu am solo yooyu nga xamante ne andi nga ko ci turu kuréel gi ak kàddu yi cant yi te jagleel ko képp koo xamante ne rek jàppoon na ci liggéey bi. Ñuy ñaan Yàlla fayal ñu leen ñun ñëpp. Xam naa ne kon bala ñuy jox kàddu gi sëriñ Abdou Samad, incha allah buñ demee ba ci mujj gi danañ jox kàddu gi sëriñ Abdou Samad, su ko dee moom mooy tëj jotaay bi, ñaanal mbooloo mi tamit teg ci ni nga xam ne noonu la ko baaxoo defee rek ci turu ki nga xamante ne moo fi toog tey toogaayu borom Daaru Muxti, muy sëñ Xaalid. Ñu ñaan Yàlla yàggal ko fi ba yéene yi nga xamante ne moom la ñu ko jiitu woon yéene woon ci lislaam ji ak ci yoon wi ak ci dëkk bi, mu àggale ko fu kawe njortam. Kon dañuy njëkk a jox kàddu gi rek sëriñ bi nga xamante ne tey moom lañu dalal fii jataay bi, mu fas yéene ànd ak ñun ci waxtaan yi ni nga xam ne noonu lañ koo defe woon ak boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ko jiitu woon, muy sëriñ Cheikhouna Joxaane, di kenn ci liggéey bi, ndax fee mu nekk muy Daarul Manaan, kuréelu Alwafa ba fa nekk, nekk banqaas ci Alwafa bii nga xamante ne moo nekk Daarul Muxti, kenn la ci ñi nga xamante ne ñooy saytu liggéey bu foofa noonu. Kon tey dafa ñëwaat rek ngir liggéey bi nga xamante ne ci la nekkoon di ci yëngutu, ñëw rek ngir feddali loola, bokkaat ak ñun jotaay bii rek. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko ngën jàkkawee fay. Xam naa ne bala ñu koy jox kàddu gi rek dañuy xamle tuuti rek ci ab yëngutoom. Doy na sëkk rek ñu wax ne moom ci kuréelu Alwafa gi lay yëngutu. Doon na sëkk rek ñu wax ne kuréel gi nga xamante ne mooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ci yoonu murit, rawatina fii ci Touba, muy Rawdu Rayaahin, moom membre la ci kuréel googu noonu. Waaye nag mi ngi tàmbalee njàngum alxuraanul karimam foofu ci Daarul Manaan ci loxol Baay Serigne Touré, waaye nag àggalee ko ci loxol wasilaam di Serigne Fallou Bousso, Serigne Alaaji Fallou Bousso. Serigne Alaaji Fallou Bousso moom tamit ci la tàmbalee njàngum xam-xamam ba jàng fa aslëf, waaye nag jaar ci yeneeni boroom xam-xam yu bari ci biir Touba, jaar tamit ci daara ju ñuy wax Daarul Alimul Xabiir, waaye nag ba tey jaar ci benn école bu ñuy wax al Ittihad li taxaddumil islami fi Sénégal, foofee la amee brevet. Waaye ci biir loolu tamit bi muy jàng, bi muy continuer di jàng ak di fa gëstoom, ci atum 2011 ci la nag sose daara ju ñuy wax Jaalibatul Maraaxib foofu ci Daarul Manaan, di fa yëngutu ci wàllu jàng ak jàngale, muy di jàngale alxuraanul karim ak di fa jàngale xam-xam. Ni ma ko waxee léegi tamit, di yëngutu tamit ba tey ci tasaare xam-xam, di def ay conférence ci ay béréb yu wuute ak ci ay itam yu wuute tamit. Waaye nag gépp kuréel goo xamante ne wala kuréel yu bari yoo xamante ne dañuy yëngutu ci gëstu xam-xam ak tasaare ko ak jariñ jullit ñi, kuréel yooyu yu bari ci kuréel yooyu noonu moom yi membre la ci. Doy na ci sëkk rek ñu wax ci kuréel gi nga xamante ne moom ci la bokk, muy Muassasatul Wafa bi huquqil iman, te bokk ci banqaas bi nga xamante ne moo nekk fële ca Daarul Manaan, nekk di ci yëngutu, di fa def liggéey bu am solo. Bokk tamit ci kuréel gi ma wax léegi, muy kuréel gi nga xamante ne ñooy saytu lépp lu jëm ci wàllu xam-xam ak tasaare ko ak di ko gëstu ak di ko wéral, muy waa Rawdu Rayaahin fële ci Touba, moom membre la ci kuréel googu noonu. Kon kooku moom la ñu dal fii ci jataay bi tey, mu fas yéene ànd ak ñun nag ci thème bu am solo boo xamante ne xaj na ñu bari bàyyiwuñ ko xel te mu nekk lu jar a bàyyi xel teg ci, muy zahiratul israaf fil munasabat al ijtimaiya, muy yàqum alal mi ñuy def ci suñu xew-xew yi. Loolu lu jara jara bàyyi xel la ci wàllu économique, ci wàllu diine ak ci wàllu yeneen ak yeneen. Kon thème la boo xamante ne thème bu ama am solo la boo xamante ne incha allah ci la sëriñ Seexuna Joxaane fas yéene ànd ak ñun tey jii. Xam naa ne ma fàttali mbooloo mi rek ne incha allah tey mooy bis bi nga xamante ne ci la ñuy fas yéenee tëj liggéeyu waxtaan wi, donte liggéey bi moom day continuer, ndax ni ko sëñ Mouhamed leeral léegi, Muassasatul Wafa ab liggéeyam ajuwul rek ci def ay conférence ak tasaare xam-xam, Waaye nag dafa aju ci yeneen, am na yeneen yu baree baree bari yoo xamante ne muassasa bi daf ci yëngutu. Ab liggéeyam bu koor gi jeexee tamit liggéey boobu day continuer. Kon tey incha allah mu nekk bis bi nga xamante ne mooy bis bi ñu yëkkati jataay yi ñuy amal fii ci jumaa ji. Incha allah ni ma ko waxee ci njëlbéen, buñ demee ba ci mujj gi rek danañ jox kàddu gi Serigne Abdou Samad ni mu ko defee woon ak ñun ca njëlbéen. Su ko defee mu yëkkati kàddu yoo xamante ne day bàyyi ko ci ki nga xamante ne moo fi toog toogaayu borom Darou Mouhty tey. Kon li ñuy def rek moom mooy dañuy jox Serigne Cheikhouna Joxaane ci thème bu am solo bii nga xamante ne incha allah moom la fas yéene ànd ak ñun tey jàngat ko. Yàlla na ko Yàlla defal tawfiq, defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa mawala. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida waltaxmina an dararil kalaami wal ayni wa sixri bila infisaami. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yu tedd yi, noo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen ndokkeel bu baax a baax ci liggéey ba am solo bi ak ci weer wu am solo wi. Di leen ziyaare ka ndokkeel ci béréb ba am solo bi nu ñëw tey. Ginnaaw bi ñu nuyoo kilifa ak yoon wépp muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Noo ngi nuyu ak ziyaare Sëriñ Xaalidu Mbàkke mi fi nekkal borom Daarul Muxti, di ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Noo ngi nuyoo koy ziyaare bu baax kilifa ak jataay bi, Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ mu daaw Balla, di teg ci moom nuyoo bi nga xam ne ñu ngi koy nuyu mbooleem kilifa yi ñu fekk di suñu sëriñ, di am mbégte mu rëy rëy ci des ñëw fii ci Daarul Muxti. Ni ko sëñ Modou Kara waxe léegi, di bërëb boo xam ne sunu bërëb la, kuréel gi nu bokk ci. Maa ngi koy wax sëñ Mouhamad léegi ci biir ne ko sunuy maam sëñ Abdourahman moo leen jële fii yóbbu leen Daarul Manaan, waaye kon tey fii la ñuy nekk ci Daarul Muxti. 1914 la sama maam sëñ Aliou Say Joxaane jébbalu ci sëñ Tuubaa, mu boole ko ak borom daaru. Borom daaru ne ko man kuñ ma booleel da may fekk Daaru Muxti. Mu gàddaaye njaabi ñëw fii fekk si ko Daarul Muxti. 40 kilomètres yi borom daaru yi daggal na leen ci seen wàll, mi ngi fii ci wetu Daaru Jóob. Kon cosaan, suñ cosaan mooy Daarul Muxti, suñ lépp Daarul Muxti la. Kon mbégte mi ñu am tey ngir ñëw tey ci teew ci jataay bi, mënuñu koo takk, mënuñu ko génne suñu làmmiñ. Tomb bi nga xam ne moom lañ ñu joxoon ngir ñu war cee waxtaan nag mooy zahiratul israaf fi munasabatil ijtimaaiya, maanaam yàq gi nga xam ne ñi ngi ko yàq ci sunu xew yi. Muy tomb boo xam ne ni ko sëñ Modou Kara waxee bu ñëw ci jamonoom la, ndax yu baree bari yu ci daje. La ci jiitu mooy jamono ji ñu toll ñi ngi wax ay crise yu baree baree bari. La ca gën a fes mooy crise économique yi nga xam ne mi ngi am ci àdduna bi. Suñu réew mi ci Sénégal itam gis nañ ne nguur gu bees gii fi nekk, ba mu fi toogee ba léegi mi ngi wax ne dañoo war a wàññi dépenses yi. Rationalisation des dépenses de l'État lañ koy wax suma juumul ci français, mooy sakkanal li ñuy dépassé ci nguur gi. Loolu nag dafa war a law ba agsi ci ku ci ne ci sunu kër yi ñuy sakkanal sunuy dépense ñun itam. Beneen bi itam day mel ni jàngoro la joo xam ne dafa ne ci société bi, ci xeet wi, yu ñëpp yëgandoo ko, gis ko muy tasaaroo te mel ni kenn mënu ci dara. Ñu war a taxaw ngir jàngat ko nag, ngir war a wut ay solution yoo xam ne dinañ ci mën a génn ci jafe-jafe bu mel noonu. Beneen bi mooy ñi ci gën a loru mooy ñi gën a mat a taxaw, muy jigéen ñi ak waxambaane yi. Waxambaane yi nga xam ne dañoo toll ci samp kër ak jigéen ñi nga xam ne dañu leen a war a taxawu, ñoom ñaar ñoo gën a loru ci yàq googu ñuy def ci xew yi. Bu ñëwee ci waxtaan wi dina ci feeñ insha allah. Bu ñëwee ci baat yi nga xam ne nag moom lañ fi tudd léegi, az-zahira, dañuy wax ne mooy yutlaqu ala ay ahdathin yumkinu muraqabatuhu.
Xew-xew boo xam ne bu jar bàyyi xel la, bu xew ci société, nga xam ne xadasun xayru aadi la, xew-xew yoo xam ne mag ñi xamuñu ko woon, baaxuwuñu ko woon, ñu jekki-jekki gis ko muy tasaaroo ci société bi. Loolu moo tudd zahira. Israaf nag mooy ak jiggi dayo wala ak ëppal ci mbir mu mën a doom. Boo ci jéggee dayo wala nga ëppal ca, dañuy wax ne moom def nga israaf. Alquranul karim andi na ci lu baree baree bari ci ay laaya yuy wane loolu. Borom xam-xam yi itam, ku mel ni imaam Kafawi, day wax ne huwa sarfu shay'i fi ma la yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi, mooy nga def dara ci foo ko waroon a def, waaye da nga caa ëppal ba def ci loo ci warta def. Ku mel ni Raxibi wax ne mooy assarafu tajawuzul xadd fi kulli fi'lin yaf'aluhu al insaan wa in kaana fi l infaaqi ashhar. Nee na israaf mooy jëpp jëf ju nit di jëf rek, bu ca ëppalee dañ koy tuddee israaf, mu yàq. Waaye nag nee na ci wàllu alal ci la gën a fese, ci wàllu alal ci la gën a fese. Imaam Jorjaani wax ne mooy huwa infaaqul maalil kabir fi garadil qasir, mooy alal ju bari nga def ko ci mbir mu ñàkk solo, mbir moo xam ne du la indil benn rendement, doo ci gañe dara, nga dugal ci alal ju dul jeex. Am na baat bu mu dendel nga tudd at tabdir, suñ boroom tudd ko ci alxuraan: wala tubazir tabdira. At tabdir mooy def alal foo ko warta def, moom alal ja danga koo def foo ko warta def. Israaf nag def nga ko fi nga ko war a def, waaye danga caa def ba def ci loo ci warta def. Mooy aljahlu, at tabdir mooy aljahlu bi mawaaqihil xuquuq, mooy fa nga ko def nga ko warta def. Israaf nag mooy aljahlu bi maqaadiril xuquuq, mooy nam war a toll. Kii ci wàllu kamiya lay dox, kii ci wàllu kayfiya, mooy ni mu war a toll da nga ko weesu, kii nag fa nga ko war a def da nga ko faa defut. Suñ boroom wax ne wala tubadir tabzira innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin, yàqkat yi ñooy mbokk seytaan yi. Bu ñëwee ci biir waxtaan wi dina gën a feeñ. Baat bi nag alquranul karim andi na ko lu baree baree bari, andi na ko 23 yoon, 20 yoon ak ñett. Baatub israaf ak baat yi xare ci moom ñëw na ci alquran. Amul benn yoon bu mu ñëw suñ borom tàgg ko. Yim ñëw yépp suñ borom da ko ŋàññ, mooy wane ne kon baaxul. Ñëw na 17 yoon ci zixatul ism, maanaam ci aw tur suñ borom, lu mel ni israafan, wala taakuluha israafan wa bidara, ak lu mel ni tabarakallahu innahu la yuhibbul musrifin, ak yu mel noonu. Waaye ñëw na itam ci siqatul afaal ay yoon yu bare bare, ci juróom benn yoon. Boo ñëwee ci alquran, ñëw na ci juróom benni maanaa yu bokkut. Am na fu mu ñëw di wane ne di tere jéggi dayoo ci wàllu lekk ak wàllu naan, muy wakulu wasrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Loolu Ibnu Kasir daa wax ne al israaf fi l akli wa sorab la. Imaam Baghawi wax ne al israaf al manhi huwa taxrimu ma axalla allahu aw axalla ma xaramahu llah, mooy nga daganal lu yàlla tere wala nga tere lu yàlla araamal, loolu mooy israaf. Kon ci wàllu taarif bi dañ ci sori, dañuy daal di ñëw ci alquranul karim mi nga xam ne andi na ko lu baree baree bari, te yoon yi mu ko indi bu ci ne mu ŋàññi ko ŋàññi yu méttee méttee métti. Bokk na ci fi ko alxuraan andee ci ayaat yu baree baree bari, bokk na ci doon jikko joo xam ne jikko ju ñu ŋàññi la. Suñ boroom tabaaraka wa taala leeral mbugal moo xam ne day dal ki koy def ci àdduna ak àllaaxira. Ni ma ko waxee léegi, 23 yoon mu ñëw ko ci alxuraanul karim. Suñ boroom xibaar nañu ne moom bëggul yàq. Cheikh Abdul Ahad Mbacké ba mu koy tere daa waxoon ne jëf joo xam ne saa boroom dane bëgguma ko, tere naa ko, bëgguma ko, waaye bëgguma ki koy def. Ñett yooyu yëpp da ko cee wax: tere naa ko, bëgguma ko, bëgguma ki koy def. Ñett yëpp kon day wane tere goo xam ne tere gu tar la gum ko tere. Ab atteem itam mooy dafa xaram, ni ma ko waxee léegi. Am na sax ñu koy boole ci kabaayir yi. Bu ñu ko dugalee ci qawaid bi, qaayida bi nga xam ne ci la ñu natte kabaayir yi, mooy suñ borom tere ko ba noppi Tëkkoo ca, diggee ca am mbugal. Ñett yépp am na ci. Tere na ko, wala tusrifu, tëkkoo na ci ne bëgguma ñi koy def, waaye nee na wa annal musrifina humu ashaabu naar, ñi koy def waa sawara lañ, sawara lañ jëm. Kon day bokk ci yi nga xam ne mën nañu wax ne ci kabaayir yi la bokk. Suñ borom tàgg gaa yi nga xam ne itam dañ koy moytandiku ci alxuraanul karim. Moo waral suñ borom wax ne bëgguma yàqkat yi. Loolu bokk na ci li nga xam ne alxuraan wax na ko, wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Suñ borom tam waxaat na ne wa annal musrifina humu ashaabu naar, ñi nga xam ne ñoom ñooy yàqkat yi ñooy waa sawara. Waxaat na itam moom borom bi tabaaraka wa taala wax ne yàq sabab la ci mbugal wàcc ci aw xeet ci àdduna ak alaxira. Dama wax ne summa sadaqnaahumul wa'da fa anjaynaahum wa man nasaa'u wa ahlakna al musrifin. Dëggal naa dëxal bi nga xam ne moo doxoon sama digganteeg yéefar yi, ma musal ña nga xam ne ñoo ma soob, ña nga xam ne topp nañ yoon wa, yàqkat ya ma alag leen. Waxaat na moom borom bi ne israaf, maanaam seytaane moo ko taaral ci kanam nit ñi ak bànneexu bakkan. Ñaar yooyu koo gis mu koy def rek, ñaar yi moo ne ci moom, mooy topp na bànneexam waaye topp na ndigalul seytaane. Mooy li mu wax ne kazalika zuyyina lil musrifina ma kaanu yaamaluun. Waaye itam xibaaraat nañu moom borom bi tabaraka wa taala wax ne koo gis muy ab yàqkat doo dajeeg tawfiixi borom bi tabaraka wa taala ba mu di ko jubal. Waaye itam suñ borom tabaraka wa taala da koy réeral, maanaam kuy alku lay doon. Mooy inna allaha la yahdi man huwa musrifun kaddaab, ak kazalika yudillu llahu man huwa musrifun murtaab. Ñaar yépp ci ne suñ borom day wax ne kii yàq, kii def israaf, man Yàlla duma ko jubal. Waaye mbokk yi, israaf itam suñ borom dana ko tuddee ashirk wal kufr, maanaam bokkaale Yàlla ak weddi ko. Suñ borom wax kazalika najzi man asrafa wa lam yumin bi ayati rabbihi wala azabu laxirati ashaddu wa abqa. Niki noonu itam reykatu nit ñi itam suñ borom da leen tuddee ñu bokk ci musrifiina yi. Kon kii def israaf, ñi may tudd ñëpp mook ñoom ñoo bokk génn kuréel. Wala fala yusrif fil qatl innahu kaana mansura. Suñ borom bi muy wax ne bu leen ëppal ci maanaam nit rey sa mbokk nga tooñ ba toññar bi, daana wax bu leen ëppal ci wàllu rey, ndax loolu borom bi da koo tere. Waaye jëf aw ñaawteef itam moo gën a bon ci ñaawteef yi, lu mel ni ak góor jigéen, ña koy def suñ borom da leen dugal ci biir kuréel bi. Kuréel bi nag damay wax ne seytaane Iblis mooy président bi, waaye jëwriñ ji mooy Firawna. Ñaar ñooñu ñoo ko jiite, ndax suñ borom tabaaraka wa taala wax ne wa inna Firawna la aalin fi l ardi innahu la min al musrifin. Firawna kat daane ci kaw suuf si di rëy rëylu, moom ci kuréel gii la bokk, ci waa ahlul israaf ci la bokk. Waaye gis nga itam bi muy wax góor jigéen dafa wax ne innakum la taatuna rijala shahwatan min duni nisa bal antum xawmun musrifun. Yéen fi leen Yàlla waxoon ngeen jëm fa muy jigéen ña, di ngeen ko faa bàyyi, ngeen di dem ci góor ñi. Kon yéen da ngeen a bokk ñi nga xam ne yàqkat yi ngeen bokk. Kon góor jigéen ñi ci waa israaf lañ bokk. Seydina Ibrahim ganam ñooñu mu amoon nga xam ne bu mu leen berndeelee dañ koo bañal, dañoo bañ a jëfandikoo ca bernde ba, ndaka ay malaayika lañ. Ba mu waxee ak ñoom, ba mu leen laajee fu ngeen jëm, dañ ne ko suñ boroom moo nu yónni am mbugal. Mun leen fu mbugal mi jëm? Ñu ne ko ca yàqkat ya la jëm. Mooy qaala fa ma xatbukum ayyuha almursaluun? Qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimin linursila alayhim xijaaratan min tiin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Nga gis ne kon suñ boroom tabaaraka wa taala ku bañ yàq la, waaye itam ku ci tëkkoo la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne kulu washrabu wa tasaddaqu wa albisu fi xayri maxilatin wala israaf. Na ngeen di lekk, di naan ci li ngeen am, di ci saraxe, di ci sol, waaye bu leen ci nay, bu leen ci yàq. Abdullah Ibn Abbas wax ne daa wax ne kul ma sita walbis ma shita wa ma axtaaka isnaani sarfun aw maxila. Na nga jëfandiku lu la soob, na nga sol ci lu la soob ci wërsëg la Yàlla wërsëgale, waaye ñaar yi bu mu la jumloo, mooy bu ci nay bu ëpp.
Waaye bu ci yàq itam. Loolu la muy wane mooy tabaarakallaahu lu ñu tere la, loo xam ne lu jéggi dayo la. Am na ay asbaab yoo xam ne nag mooy tax ba nit ki di ko def. La ca jiitu mooy réere njàngaleem lislaam yi nga xam ne wax naa ko fi léegi ci ay tëkkoo yu suñu borom tëkku yàqkat yi ak kuréel googu nga xam ne bandi yépp ci la leen dajale, ñoom Firawna ak xawmu Luut ak ñoom ñëpp janga ca, mu boole la ca kuréel googee. Yow boo xamee dara di nga jéem a génne sa bopp ca kuréel googe ba doo bokk ci yàqkat yi. Kon réere njàngaleem lislaam bokk na ci li tax nga doon ab yàqkat, ndax ki yàq moom suñ borom ci àdduna ji la koy njëkk a mbugale bala moo dem alaaxira. Suñ borom moo wax ne wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsuda kulla albasti fa taquda maluman mahsura. Nee na bul jël sa loxo nga ñoñ ko ci sa doq, mooy bu doon ab nay bu dul joxe, waaye bul def loo am basar basaree ko yàq ko. Boobaa ñaar dina la daal, mooy ku ñuy yedd ngay doon, waaye kuy rëccu ngay doon. Ki nga xam ne ci àdduna ji dafa yor lu ne gàññ di ko yàq ba mu xëy jeex, mu daanu amatul dara, des na ko yedd, waaye dana rëccu bu baax la nga xam ne moom moo ko daal. Beneen ba mooy la mu wax ne wa anna al musrifina humu ashabu naar, yi nga xam ne ñoo yàqkat yi ci waa sawara la ci bokk. Waaye tabdir bi ma doon wax léegi, suñ boroom wax ne ñoom mbokki seytaane lañ, wa innal mubadirina kaanu ixwaana shayatin, ñi ngi def tabzir ñooy mbokki seytaane. La ko waral mooy seytaane moom yi moo leen di xiir ca loola. Damay wax ne léeg-léeg nga gis koo xam ne day def aw xew yàq ci lu baree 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 bari, nga xëy di ko wax mu naan teraangay àdduna bët, teraangay àdduna bët, loola lay tontu. Wala mu ne àdduna lañ nekk, nañ def yëfi kuy dund. Seytaane booba moom moo koy xiir ca lool, di ko rafetalal ba moom mu jàpp ne lam def kat jaadu na. Kon bokk na ci yi nga xam ne seytaane moo la ciy dugal, ma moo tax ñu ne mbokkum seytaane nga, loolu ci la bokk. Ñaareel bi mooy li ciy dugal nit mooy wërsëg bu bees, am am bu bees. Am na ñoo xam ne dañoo dudd ci ñàkk, ndeysaan, Yàlla dogal ñu souffrir lu baree baree bari, xañ na xeeb nañ leen, ñàkk lañ leen tege di fenn, ñu dem ba am dara di ne dañ koy wone. Waaye ki judd ci alal ñaare teñ tërbiye ko yar ko ca, kooka ñaare du yàq alal. Waaye ki am ganuk alal moom, bu fekkul ñu yar ko defar ko ba mu mel na mu war a mel, ba moytuwut mu dugg ci ahlul israaf. Bokk na ci itam sabab yooyu mooy ànd ak yàqkat yi. Dañuy wax ne jikko ju la të na nga ànd ak ña koy def. Tey boo yoree astuut tàmbalee ànd ak ñoo xam ne seen mbir yépp mooy yàq, ngay ànd ak ñoom, bu yàggee nga mel ni ñoom, di def la ñuy def, di leen roy ci seeni xew, di leen roy ca bu ñuy baatare ci xew ya ak yu mel noonu yëpp, nga ànd ca ak ñoom, dina la dugal ci mbir moomu. Beneen ba ca gën a fés nag mooy bëgg ak fés ak puukarante. Mbokk yi, àdduna ju ñu nekk di àdduna ju ñàkk solo. Cheikhna Ahmad al Xadim nee na kër goo xam ne ama xaraamuha fa tardun wa adab wa siddatul xirmaani aydan wa xijaab wa shubuhaatuha itaabun fi lqiyaam wa zulumaatun wa qisaamun wa malaam axdu xalaaliha tafaaxuran xisaab wa axduha takaasuran xadan iqaab. Kër goo xam ne boo fi jël laa fi laalee lu aram, mu doon buggal mu rëy ci yow, suñ boroom xañ la yërmandeem, suñ boroom def ciiraay sa digganteeg moom. Bu dee lu lënt moo doon ay yeddeel yu metti lu la yedd ëllëg yowmal xiyaam, ak lëndëm gu tar guy dox sa digganteeg leerug Yàlla, ak xuloo bu tar akuk yeddeel. Bu dee lu dagan nga jël nag ngir puukarewu, nee na isaab ëllëg yowmal xiyaam moo lay sonal. Bu fekkee da nga koo jël ngir ëpplante nag, nee na boobaa yëgal ne mbugal mu metti bi ngi lay xaar ci bàmmeel. Nga gis ne kon àdduna moom noonu la mel. Kon dara jëru fi yor fi dara di ko puukariwoo wala bëgg fee feeñ ba tax ngay def lii nuy wax. Te nag dina dugal ci nga ñàkk sa alal ba noppi doo ca am ngërëmul Yàlla, waaye mbirum borom bi tabaaraka wa taala nga ciy jëlee. Mooy ñi ëpp ñi koy def duñ ko def ngir Yàlla, waaye ngis sal moo tax ñu di ko def ak bëgg àdduna. Te ñaar yooyu benn amu ci benn boo xam ne dina jëriñ doomu aadama bi. Ñeenteel bi ci sabab yi mooy ñàkk a xam xiima solo si nga xam ne alal am na ko. Mbokk yi, alal day lu am solo ci lislaam, di lu am solo ci dunduk doomu aadama bi. Suñ borom tabaaraka wa taala def ko muy xéewal gi bokk ci xéewal yi gën a màgg. Nit ki mën cee fàggu ngërëmul Yàlla, mën cee fàggu aljanna ci lu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw. Boole ko ci zinatul xayaati dunya, Muy taarub àdduna bi gii ñu nekk. Almaalu wal banuuna zinatul xayaati dunya. Suñ boroom moo wax ni alal ak doom ci taarub àdduna la bokk, ci waajtaayu àdduna la bokk. Waaye alal doon benn ponk ci ponk diine, doon benn ponk ci ponk diine. Waaye itam arab yi daanañu wax ne almaalu xiwaamul amaal, alal mooy taxawal ak dund. Wala ñu almaalu xiwaamul xayaa, alal mooy taxawal lépp luy jëf, ci alal lay taxaw, waaye sag dund jëm boppam alal moo koy taxawal. Suñu Boroom tabaaraka wa taala wane ci Alxuraan yu baree bari, ay misaal yu bari yuy wane fonk gum ko fonk ak bàyyi gum ko bàyyi xel. Mbokk yi, da nga gis koo xam ne waajuram day wàccub liggéey, ñu miraas ko, mu am ca wàll ca miraas ma, waaye xel ma daa des. Suñ Boroom wax ne bu leen ko jox alal ja ndax du ko mën a sàmm. Wala tu'tu safahaa amwaalakum allati jaala llaahu lakum xiyaaman. Baat bii di xiyaaman, mufassiruun taxaw nañ ci. Ibnu Kasir daa wax ne ay taqumu fiha maishuhum min at-tijaarati wa gayriha. Nee na sunu dund ak commerce bi ñuy def lépp day taxaw ci alal. Moo tax suñu Boroom wax ne jaala llaahu lakum xiyaaman, Yàlla da ko def muy lu am solo ci seenu dund. Nekk gi mu nekk moom alal di ponk bu lislaam, loolu leer la, ndax ñetteelu ponk lislaam muy azaka ibadatun maaliya la, jaamu Yàlla goo xam ne ci alal rek lañ koy def. Waaye mbooleem jaamu Yàlla ci des yépp, ku ci ne alal da caa am wàll. Bu fekkee julli, aaja na tabax jàkka, aaja na waajtaay ya cay dem ak ya mel noona. Bu dee koor itam day aajowu alal lool ngir nga mën a woor. Bu dee aj Màkka moom, mën nañu lépp alal la, da ngay teg enveloppe bu diis ci taabal ji wala doo dem ziyaare ji. Bu fekkee itam wàllu amalul birr, mooy jëf yu baax yi ñuy def yépp ak jokk bokk yépp ak saraxe ak waqf, yooyu yépp alal moo koy def, mbokk yi. Ba ci jàng xam-xam ak jàngale day aajowu alal. Jihaad ci yoonu Yàlla ak daawa, lépp lu ci ne bala nga koo def da ngaa am alal. Alal day laaj alal. Kon ki xam, ki ñàkk xam solos alal ci lislaam mooy yàq alal. Doy na sëkk rek ci alal, mbokk yi. Borom bi tabaaraka wa taala def gim ko def muy teraanga, nit ki mën cee dund ci ak fegu, mën a doon koo xam ne day joxe waaye du laaj, day dimbale waaye kenn du ko dimbale. Mbokk yi, loolu rek lu am solo la. Yonent bi nee na al yadul ulya xayrun min al yadi sufla. Loxo bi féete kaw moo gën loxo bi féete suuf. Lu mu ko gënee mooy moom mooy joxe, bi féete suuf mooy laaj. Waxaatoon na moom yéen: wabda bi man taulu wa xayru sadaqati an zahru ghani wa man yastaafif yu'iffuhu llaahu wa man yastaghni yughnihi llaah. Booy dépassé, tàmbaleel ci sa bopp. Nee na képp koo xam ne dangaa doyloo Yàlla, fegu ba doo laaj kenn, suñ Boroom dana la fekk fa nga nekk, jox la loo doy sëkk. Képp ko doyloo Yàlla, Yàlla féetewoo ak moom. Ci lañu bés yonte bi wax ne alal ci la ñuy ñee nit. Nee na ñaari ngi nii yoo xam ne ci lañ sañ a ñee doomu aadama. Laa xasada illa fi isnatayn. Kenn du ñeete lu dul ñaar yi. Rajulun ataahu llahu maalan fa sallatahu ala halkatihi fi lxaqi. Maanaam, koo xam ne Yàlla da ko jox alal, xiir ko ci mu di ko dépassé ci yoonu Yàlla. Ak rajulun ataahu llahu alxikmata wa huwa yaqdi biha wa yuallimuha. Ak ku Yàlla jox xam-xam, mu di ko jàngale, di ci jàngale, waaye di ci atte. Nee na ñaar ñii rek ñoo jariñee ci àdduna. Waxoon na ne ni'mal maalu saalix li rajulu saalix. Amul morom alal ju baax, alal ju lew nekk ci loxol nit ku baax. Alal ju lew nekk ci loxol nit ku baax. Kon ki ñàkk a xam xiima wala tolluwaay wala solos alal moo koy yàq. Suñ Borom tudde na ko fadlullaahi, fadlullaahi. Suñ Borom moo wax ne wa ida qudiyati salaatu fantashiru fil ard wabtagu min fadlillahi. Bi ngeen jullee àjjuma ba noppi, tasaaroo leen ci suuf, dem sàkku ji alal. Ngëneelul Yàlla la ko tudde foofu, ngëneelul Yàlla. Waxaat ne wa axaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillahi. Gis ngeen foofu sax da koo jiital ci jihaad, fàggu alal. Wa axaruuna yadribuuna fi l ardi yabtaguuna min fadlillahi wa axaruuna yuqaatiluuna fi sabilillah. Yonent bi alayhi salaatu salaam, fuqaraa'ul muhaajiriin dañu ñëw ci moom ne ko: dahaba ahlu dusuuri bi darajaati l ula.
Borom alal yi yóbbu nañ daraja yu kaw yépp. Yonent bi ne leen lu tax? Ñu ne ko ñun dañuy julli, ñuy julli, ñuy woor, ñoom ñuy woor, te ñoom mën nañoo génne azaka, mën nañoo saraxe, mën nañoo def ay waqaf, te ñun mënuñu ko. Yonent bi ne leen kaay leen ma dee leen loo xam ne bu ngeen koy def yéen leen di raw. Ñu ne ko lan la? Mu ne bu ngeen julleetee ba noppi dee leen def subhanallah 33, walhamdulillah 33, allahu akbar 33. Bañ demee di ko def nag far mu senn gaa yi dégg ko di ko def ñoom itam. Yow yonent bi ko kat gaa yi dégg nañ la ñuy def ba ñu ngi koy defandoo ak ñun. Lu mu leen tontu? Dalika fadlullahi yutihi man yasha. Loolu ngëneelul Yàlla la loo xam ne Yàlla moo ko séddee ñi nga xam ne ñooy borom alal yi. Borom xam-xam yëpp daje nañ ci ne alal mi ngi bokk ci ad-daruriyaat al xamsati al kubra, juróomi yëf yi nga xam ne lislaam da koy sàmmal doomu aadama: xifdul maal wa diin wa nafs wal aql wa nas. Diine moo ci jiitu, bakkan topp ci, am xel topp ci, ngirte topp ci, alal topp ci. Juróom yi suñ Boroom tabaaraka wa taala da koy dafa digle ñu sàmm ko, ñu aar ko ci kaw suuf. Laay ji gën a gudd ci alquranul karim ci wàllu alal lay wax, muy ayatu dayn, moo gën a gudd ci alquranul karim. Suñ Boroom tudde na ko ab taar, ab taar. Wal an'aamu xalaqaha lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakulun wa lakum fiha jamaalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuun. Waaye alal moo lay may nga am naylu, nga am maanaam ngëneelul joxe sa alal ci yoonu Yàlla, al infaq fi sabilillah. Suñ Borom di fule, di ko fule, bariwul jëf ju mu koy fule. Wax ci alxuraan ne benn da nga mel ni ku ji benn pepp, ma génn ci juróom-ñaari gub, gub bu ne am 100 pepp. Da caa teg ne Yàlla moo koy ful nu mu ko soobee. Waxaat na ne ki joxe alalam ci lu feeñ ak ci lu nëbb ngir Yàlla, ëllëg yowmal xiyaam nee na kooko moom bu du tiit du jàq ci bis boobee. Waaye alal moom ngay mën a am fii ci àdduna di ko dépassé yoon Yàlla, génn àdduna lu yàgg, sab yool di la fekk fa nga nekk. Yonte moo wax ne iza maata ibnu aadama inqataa amaluhu illa thalath: sadaqatun jaariya aw ilmin yuntafahu bihi aw waladun salihun yad'u lahu. Waaye gis nañ ay góor Yàlla yoo xam ne ñoom lañ am ci ay daraja ña ngi ko amee ci dépassé seen alal ci yoon Yàlla. Doone ci Seydina Usmaan radiyallahu anhu mi nga xam ne keroog ba mu waajalee jaysul usra, yonent dafa wax ne maa darra Usmaanu maa amila ba'da al yawm. Usmaan mënatu def lu naqari Yàlla bis ni ki tey, te loolu moo ko amee woon ci alal. Di ngeen sëñ bi dama ko waxee ci raaya: baata nabiyu ila fajrin yarumu lahu ridan min Allahi da tafdilu kubbaaru wa fihi qaala nabi Usmaanu yasfau fi sab'ina alfan wa kullun xaqahu naaru. Mooy Usmaan ëllëg yawmal xiyaam ina ramm 70,000 nit yoo xam ne sawara yeeyoon na leen ba noppi, te yonent bi daa fanaane guddi di ko ñaanal ba bët set. Loolu moo ngi ko amee ci joxe alalam ci yoonu Yàlla. Jër ñuy sori suñu dëkk bi nu nekk, borom Daaru Muxti mii, mag ñi dañoo xamoon ne alal ay dërëm dañ ciy jënd ay ngërëm, alal jënd ay ngërëm moo ko tax a jóg. Sëñ Musaa Ka li mu wax, lim joxe ci fesal, maanaam sëñ Musaa, sëñ Tuubaa moo yéem naa ko ngir lu mas a am man la ko jox, maa ko gënal boppam te kum jox du la ñax. Koo xam ne li nga am ñi ëppale ci kaw suuf ci la bokkoon ci réew mi, waaye moomutoon dara, lu mu am jox na ko sëñ Tuubaa. Waaye yëmutoon ci loolee, waaye da daan dimbale itam nag. Nga sëñ Musaa Ka ni lim joxe ci fetal mënee su koo lim, lim maye ci fasit mënee su koo xam, lim maye ci sàq ki nag ak i mbalaan may na ma am sàq fa kër Balla ba jaan musu la war ci ab dëxal kuy laaj lim fa ji aajo du xadaa il xaaji lu war mu jëf mu def ko njukkalam day gaaru ba ak i mbaam lañ daa wutal fa daaru xaritalaa biir ak i bëy ak naaga ba àddunay baax sàmm yaa ngay saaga. Nga xam ne moom lim daan joxe sax daa ëpp am xel, ñëw di ko laaj mu may la am sàq wala may la aw fas, wala may la aw fas wala mu may la fetal wala yu mel noonu, te lay jox ba noppi dig la, te lay jox ba noppi ne la bu subaa ñëwaatal, te boo ñëwaatee suba mu jox la lam la joxoon daa lam la joxoon démb. Loolu misaal la mu rëy rëy ci ñoom mag ñi niñ daan fàggoo ngërëm ci seen alal. Gis nga maam Cheikh Anta li ko Sëñ Musaa wax ne lu nekk yaa ko njëkk am ci soodaan, yaa nuy mosal di nu musal ci ay daan, yaay ndimbalal réew mi ci at mu bekkoor, yaa daa lebal baadoole ñi fi buur. Nga xam ne ñoom seen alal dañ ci daan jënd ay ngërëm. Maam Cheikh Ibra Fall dana ko yaa xam sëriñ bi, yaa xereñ, daw werante ko sëriñ bàjjo bi, yaa bare njëriñ, waane yàgg ngaa naxe, am ngay ngërëm, am ngay dërëm, am ngay ngërëm, fab say dërëm jëndee ngërëm.
Loo mas am tàbbal këram, ay junni daal nga daa joxe. Joxe nga addiyee giléem yu safi nguur di safi koom, soldaar yaa joxe sa doom Faadilu Faal am nag texe. Noonu la ko toppee ba mag ñi ñëpp ku ci ne tabaarakallaahu mu wane ni mu daan joxe àllam ci yoon Yàlla. Bokk na ci nag ni ñuy xoolee way ñàkk yi ci kaw suuf. Loolu dafa gën a favoriser ku génn ci ñàkk googu am, faw nga wane ne man am naa, faw nga wane ne man am naa. Ndax mbokk yi, Sëñ Musaa Ka da ko waxoon ca marsiyam bu yàgg boobee, Wasiyatu Niswaan, ne dootuñu ànd ak kenn kenn ku lu dootuñu ànd ak kenn lut ku am dërëm, dootuñu màggal kenn lut borom dërëm, dootuñu jiital kenn lut borom dërëm, ak bokk wëy na, lépp wëy na lut dërëm. Nga xam ne ku ñuy waxal borom dërëm lay doon, ku ñuy am leen tel borom dërëm lay doon. Fi ne ak bokk sax amatul solo. Da ngay ñëw ci kër, fekk xalifa kër ga, suñ borom natt ko lam yor bariwut, rakk ja am lu bari, ñu jël rakk ja teg ko ca kawam. Bu ñuy wax moom la ñuy waxal, bu ñuy diisoo moom la ñuy diisool, lu ñëw ci kër gi loxoom lañ koy teg. Loolu mbokk yi, loolu moo xew. Moo tax ma ne ak mbokk wëy na, lépp wëy na lu dërëm. Nee na dootuñu dëggal waxi kenn kenn lu dul boroomi junni weddil jenn. Ku amut ay junni moom jurul ngay wax, loo wax ñu weddi ko. Nee na ku ami junni judduwaat di buur fëri, ku ko amut ñu ber la loo gore gore. Ku am junni moom fi ne da ngay judduwaat di buur fëri, ñëpp bokk ak yow, ñëpp bëgg a bokk ak yow, waaye ku ko amut loo baax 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 ñu ber la fëre. Mu wax ne ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikki jeena, ku amul ñu moy la. Ku ami junni foo nobaan ñu may la, sa sikki jeex na, ku amul ñu moy la. Loo wax ñu weddi, loo defar ñu yàq, loo jaamu jaamu Yàlla rus na seq. Nga xam ne sax mbaax moom du feeñ moom. Nee na moo tax ba Ibra Jóob Masar fa Jurbel waxoon na ci bayit ma dollee dëggal. Nee na zamaanuna haza zamaanu dirhami, man lam yanal fa innahu lam yukrami. Jamono ji mooy jamono dërëm, nee na ku ko amut kenn du la teral. Mu ne xaalis ganimatun moo gën lu dul wurus, naa iluha gis di ko ci mbooloo mu rus. Man naa la ha ku nekk daal lay bokkoo, wanta so rasmuhu du dem ba tàggoo. Mën naa la ha ndaw su la soob nga jël ko, insha rabbi ku ko rek la jël ko. Mën naa la ha soo ko joxee boroom Ndar, daraja joo ko laaj mu may la lu Ndar. Mën naa la ha soo ko joxee waa bureau ba, koo mën na lewal tool ñu yoreel la bëre ba. Mën naa la ha soo ko joxee avocat, soo yebu rey nit sax amul kile ka. Mën naa la ha soo ko joxee waa Makka, yar daw bi laa suxtin kasaa waa Mbakki. Sëñ Fall ko ak waa Kànk, ak waa Kànk moom. Gis ngeen kon fii la société bi tolloon jamono yooyu, te léegi la raw, léegi la raw. Kon yooyu yëpp bu ñu ko gisee day mel ni sabab yi yu am solo ba am na ay lor yu bari yu mu jural nag. La ci jiitu may xew yi ak yàq gi daa andi boddi konte ci wàllu xeet. Ñu bokk wenn askan te mënuñu ànd di sëy léegi. Sa doom day dem bëgg doomi bàjjanam, waaye ñooñu Yàlla daa dogal yuruñ, nga ne ko ñooñu duñ say nawle, ndax foofa loo fa dugal danga koy ñàkk. Mas sama dégg koy wax ne sama goro bi lu ma fa yóbbu ma def ko ab sarax, ndax séentu wu ca yebbi bu ñu koy yebbi sil ëllëg. Maanaam ma ngay séentu doom ja fu mu bëggee buñ ko mayee yebbi bañ koy yebbi sil ëllëg, ma ngi koy seet, ma ngi koy xool. Beneen lor ja ci nekk itam mooy da ngay gis koo xam ne ndeysaan day tàmbalee liggéey, waxambaane bu tàmbalee liggéey ba tàmbalee dëgër, commerçant, takk soxna, financé lu rëy lam ca financé, bitig ba moom day xaaj moom. Bu ko Yàlla nattoo mu am un an, soxna si tollu diggante, bu ngéntee day daanu, bu ngéntee day daanu. Loolu tam mooy li ma waxoon ne ñaar ñi ci gën a loru mooy waxambaane yi tollu samp kër ak jigéen ñi nga xam ne ñoom itam ñooy suñu wajur yi, ñu jara yërëm ndeysaan. Daa dem ba nag daa doon lu chronique ci ñoom ba nga xam ne daanaka kenn mënu koo tàggale ak ñoom. Beneen bi nga xam ne am na ci itam mooy yàq waxtu am na ci, maanaam bañante am na ci, ak sëy yu ci tas. Am na koo xam ne day ñëw ci kër baax lool, jubóog ay njëkkeem, jubóog ay goroom, di góorgóorlu kem kàttanam, waaye am xew dong lay def, waajuram ñëw yebbilu ko, Keroog la jàmmam di jeex ci kër ga moom. Keroog la jàmmam di jeex ci kër ga. Loolu tam mbokk yi, luñ gis la ci pénc mi, loo xam ne ay sëy sax tas na ci lu mel noonu. Bu njëkk nag mbokk yi, suñu mag ñi dañ daan def, boo bëggee seen doom, moo xam mbokk mu baax nga wala mbokkum taalibe mu baax moo xam ne la yonent bi waxoon lañuy seet, ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluquhu fazawijuhu. Léegi nag ku ñëw di ñaan si soxna, sa situation la ñuy xool, lu muy liggéey, lu muy liggéey, ndax gaar na ab oto am déet, ndax ñaata la ko may. Xoolatuñ borom alxuraan ju, xoolatuñ borom xam-xam bi, xoolatuñ borom yar bi, borom teggin yi, xoolatuñ ki nangoo liggéey te am jom, xoolatuñ ci leneen. Léegi alal ji rek moom la ñuy xool. Gis nañu fii suñ mag ñi, bu nit daan ñëw di bëgg seen doom, can nga sax léeg-léeg ñoo koy joxe ngir fàggul seen sët barke ci sëy ba. Yonent bi moo waxoon ne kii la gën a néew ak can moo lay gën a barkeel ab sëy. Bu loolu amul sax, gis nañ ne bu yàggutu yàggut am na lu ñu daan def, mooy nga ñëw ñu ne di bëgg soxna, ñu ne la kat da ngay globale joxe 100 000, ñu may la, jox la sa soxna nga dem. Léegi li ñuy wax takku jàkka rek dañ koy fere 100 000. Takku jàkka lañ ko tudde. Takku jàkka bu njëkk moo doon nga indi guro, ñu may la ci jàkka ji, ah, ku ne dem. Bu ëllëgee boo bëggee ñëw jël sa soxna, nga indi say warugar ñu jox la. Léegi nag takku jàkka yu bari da caa aju léegi. Xale bi da nga koy wutal ay yére yu mu sol, dañuy baas seen baas yooyu nga xam ne baas yu seer la, décoration yi ñëw noonu, ah, nga togg ab reer ak yooya, boo ko calculé moom 100 000, te yow defagoo dara, takku jàkka rek nga def léegi. Joxe goo may gu njëkk, ndaw si ñëwagul, céetale goo, lépp dara ñëwagul. Léegi loolu ci commerçant bu ndaw buy doog a jóg, loolu ndax dina baax ci moom? Boo ñëwee ci wàllu céet itam noonu la mel. Moom gis ngeen yonent bi alayhi salaatu salaam ni mu ko fonke ak ni ko lislaam fonke, nga xam ne dagan nañ ne sax ñu tëgg ci am dënd ngir yëgle ne céet am na fi. Waaye lañ ca dugal lu baree bare, maanaam ndaw soo xam ne dina sol 15 sol ci bis bi, sol gu ne war a mat daanaka 100 000 francs. Léegi moom juróomi sol moom mënuñu koo ñàkk sol moom ci bis bi, te bu ci ne dina mat 100 000 francs moom. Léegi nag wa ngay jënd ñëwagul, léegi la nga cey def yëpp ñëwagul, li nga xam ne cër gi lu bon bon moom 1 million bi day topp moom ci koo xam ne day doog a jóg. Ngénte itam noonu lañ ko diisale léegi, noonu lañ ko diisale. Moo tax nga gis koo xam ne ndeysaan day am doom ne damay aj ngénte li, dama koy aj. Ndax la jikku ko. Gis koo xam ne day am ngénte, ñëw rey am xar ci bis bi, tudd doom ji ba noppi aj ko, ne da ko aj moom. Léegi moom lu muy def lu mu doon, sëñ Ahmadu, lu muy def lu mu doon? Moom ngénte la di, ndax ngénte mooy reyal sa doom am xar ci juróom-ñaareelu fan bi, tudd ko, wat ko. Loolu moo tudd ngénte. Léegi rey na am xar ba noppi, nee na moom ngénteegul, day aj ngénte li léegi moom. Loolu mooy li ma wax léegi ne maanaam jàngoro yu chronique la ci ñun, yoo xam ne def na ci ñun. Li ci gën a garaaw nag mooy yebbi. Yebbi moom maa ngi doon bëkk démb ne sëñ Basiiru Jumaay Fay mii bu génnoon ab décret tere naa ko, damaa jàpp ne jigéen dañu ko war a sant. Ndax mbokki soxna yi boo gisee li ñuy daj, wallaahi 3 heures de matin da ngay daje ñoom ci mbedd yi, yor seeni paan di dem marché di jaay. Fa la ñuy yendu ba ngoon léeg-léeg, di bokk ay natt, di liggéey, di am xaalis, waaye duñu investir ci dara. Xam nga lu ñuy xaar? Sa doom am na doom, nga dem jël alal jëpp, laaj ay ndawtal boole ci, laaj ay natt boole ci, luye ay kaar, ànd ak say waxkat lu baax yi, ñuy wax lu baax, ànd ak ñoom, waxkat yu baax yi. Boo ko defee ñu wër la, nga dem séddale lépp ba mu jeex, ñu lay tàgg nag, nga defe ne yaa ci nekk. Te bu fekkoon ne kañ koy yët da ciy jariñu, mais du ci jariñu. Man damay gis ne yaayi ku góor ki ñuy yebbil moom moo gën a sonn. Ca géew ba lay séddale lépp ba mu jeex, mu xëyaat di jënd di séddalewaat moom. Xoole alkade ju metti jooju mbokk yi. Loolu mbokk yi lu ñu war a xoolaat ci société bi la, war koo gën a bàyyi xel. Boo ñëwee ci wàllu sarax yi itam, loolu nga cay fekk, loolu nga cay fekk. Sarax mbokk yi, yonent bi daa waxoon ne isna'u li aali Jaafar ta'aman, defal leen waa kër Jaafar aw ñam, yóbbul leen, ndax ñoom kat tey daa am lu leen dal loo xam ne moo tey mënuñoo togg. Li waroon kay mooy bu loolu amut itam, xanaa ñu def na mag ña daan def sax. Day saw nag xaj na togg say ñam, jàng say kaamil, sarax sa jeex. Waaye defatuñ noonu léegi. Gis koo xam ne ndeysaan néew doole mooy tax mu ne damay jàpp saraxu benn fan wala saraxu ñetti fan, waaye juróom-ñetti fan yépp mbokk yee dañ fay des.
Saa yoo xëyee di togg di yekk ba keroog bis bi des juróom-ñaari bu jàllee fukki, maanaam 40 guddi ñu dellu siwaat. Am na ñoo xam ne dañuy saraxal ba noppi yore ci ay bor. Man gis naa koo xam ne keroog bi ñu ko saraxalee ba noppi, daayira bi mu bokkoon ñoo doon cotiser ngir fay bor yi nga xam ne ñoom lañ amee ci sarax si. Loolu lu ko gën a doy waar amut. Yàlla bu mu doon saraxus kilifa nag moom, Yàlla bu mu ko doon, boobaa day dem ba mujj day soppali ko léegi sax nag leneen. Sarax soo xam ne waxkat yu baax yi day yor seen téléphone yi, ku ñëw ñu topp la ne diw ñëw na, diw jaale si na. Caméra yi ne fa, ku nekk di wax, te ña fay daje amul kenn koo xam ne di nga fàttaliku néew bi, ñaanal ko, wala ñu jàngal ko alxuraan wala dara. Waaye lu ci nekk rek day mel ni li ma wax léegi rek mooy mbirum àdduna moo leen fay dajale. Kon sarax war nañoo seetlu lañ ko. Bëkk dem rek maa ngi waxtaan ak genn kilifa, bàyyi sëñ Mbàkke Njaay mii ci Daaru Njaay, mu ci def seetlu bu am solo ne da ngay gis koo xam ne day jóge Ndar, mbokk yu jóge Ndar yoo xam ne ab kaar la yu duy ba mu fees, lu yee ko 20,000 kaar bi, ñëw ci sarax si, dajale ñoom ñëpp 2000 jox ko borom sarax si, mu añal leen, reeral leen. Ne ndax ba ñuy ñëw ñuy dajale woon 20,000 yooyu jox ko ñetti nit, ñu ñëw jaaleel mbokk yi, ndax gënutoon ñu jël kaar boobee duy ko ba mu fees, fay ci 20,000, ñëw jaale 2000. Loolu moo waral ba ñuy dem bàyyi fa ay bor, bii dem bàyyi fa ay bor. Loolu moo koy mel noonu moo koy waral. Yooyu yëpp luñ gis la ci société bi mu fees fi dell, mu yu baree bari yoo xam ne bu ñu ko toppee dina gudd lool. Bu dee màggal yi nag moom daanaka moom kenn mënu caa wax sax, ndax tuut naa lool ci wax ci, waaye moom itam ci zahira yi la bokk, zahir yi la bokk. Ndax yaakaar naa màggal lu baax la, lu am solo la, lu bari ay njariñ la nag. Alxuraan yañ ciy jàng, xasida yañ cay jàng, bokk yi cay dajaloo, barakallahu, discours yu am solo, conférence yañ fay def, yu am solo la dañ fay def, yu am solo yu war a bàyyi xel. Waaye am na yu baree bari yu ci rax yoo xam ne nag mag ñi bàyyiwuñ ko ci woon, te ma ngi koy yàq lu baree baree bari. Mbokk yi, léegi xante wootuñ léegi kaamil yu bari yu wàcce ci ak màggal, déedéet. Xasida yu bari yu jàng doo ko ci dégg daanaka, doo ci dégg sax léegi discours bu am solo buñ cey wax li ci ëpp. Waaye ku gën a rafet le baas, baas boo xam ne 4 million koy luye, ne ko dëjj ci buntu kër, digg kër gi. Personnalité nga xam yëpp, ñi man dara ñëpp, nga wut ab enveloppe, aw këyit, def ci seeni photo, bind ci seen tur, invité leen. Ñi waxkatu lu baax yëpp nga dajale leen fa, dere sa baas bi ba mu fees. Léegi xeeb nañ mbokki taalibe yi nga xam ne depuis maamee ñoo daan togg ci xew yi, léegi toggatuñ. Léegi 1 million ngay dem jëli ay traiteur Dakar andi leen ngir ñu togg xew yi. Beneen ba itam mooy taalibe yu mag yi ci kër gi léeg-léeg duñ mën a jege baas bi. Ñoom baas ba duñ fa jaar, baas ba moom gaa yi lañ koy bàyyee, muy gaa yi VIP yi lañ koy bàyyee. Loolu mbokk yi moom itam lu xew la ci jamono ji ñu gis ko. Sëñ Fallou Mbacké nag mi nga xam ne ba muy woote màggalu Tuubaa gi daa am discours bu mu ca defoon boo xam ne buñ ko tëjee mook borom dëkk bi, borom Daaru Muxti, moom sax lay jiital. Bu ñëwee ci xal yi mooy delluwaat rek ci diine lislaam. Lam ñu jàngale mooy lépp ñu def ko ci ak digg doom: wala takun mufarritan aw mufrita, bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Bu ñu ëppal, bu ñu yéesal, nañ xool lañu alxuraan jàngal ak sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu yam ca ne ca. Suñ borom nag waxoon nañu dunduk àdduna ji moom lii dong la, fo muñ organisé ak fo muñ organisé woon rek la. Ak itam nag ab taar koo gis muy gën a fonk àdduna moroomam, waaye ëppalante ci wàllu alal ak wàllu doom. Innama alxayaatu dunya laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaad, alhaakumu takaasuru hatta zurtumul maqaabir. Di ëpplante, di ko wanante ba keroog ñuy tàbbi suñu ci bàmmeel yi rek. Sëñ Tuubaa daa bind ab lettre borom Daaru Muxti ci wàllu can yi pour won leen ne moom sëñ bi bëgg ko woon te tere woon na ko te tëkkoo woon na ci itam. Da ko wax ne: faalamu inni nahaytu kulla man taallaqa biya ay yu'tiya imraatan sadaqan zaidan ala mi'atay dirhamin. Na ngeen xam ne man tere naa képp ku aju ci man mu jox jigéen can gu ëpp 2 dërëm, can gu ëpp 2 dërëm. Te dina fi xaqi zawjil ghani, ci àqi Boroom kër bi woomal la. Wa ala 150 fi haqqi zawji gayril ghani, wala 150 ci koo xam ne daa amul doole, boroom kër bi amul doole. Te fa man araada al barakata fal manfaata fal yaqif ala hazayni al adadayni. Képp ku bëgg barki sëb sëy, bëgg ci njariñ, na nga yem ci ñaari lim yi. Bu dee ko amul doole na yem ci 150, bu dee ko am doole na yem ci 200. Daane wax fa kullu man jaawazahuma fa sa yaalamu anna man faala ma shaa laqiya ma saa. Képp ku ko weesu nag na xam ne ku dajee ku def lu ko neex dajeeg lu ko naqari. Mu ne gore yi, mu wax gore yi ne wa amal azhar fala yumsiku al mar'ata an zawjiha li adami tada tamami sadaqiha. Buñ téyee ndaw si mukk ngir waa ji can gi daa matut. Wala aw yastaritu alayhi fiddatan faqat li zawji, wala ñu ne boroom kër bi yow kat xaalis doo nga sañ a joxe. Déedéet, nee na bu amee pàkk sañ na ko joxe, bu amee jur fañ sañ na ko joxe, bu amee leneen sañ na ko joxe. Walakin yuqawimuha zawju wal ashaar bal yuqawimuha al ajanibul udala. Nee na bu ñu koy xayma, nee na boroom kër bi du ko xayma ak i bokkam, goro bi du ko xayma, waaye jaamur yu maanu la ñuy woo ñu xayma ko. Bu dee aw fas la, ñu ne fas yu nangam lay jar, nañ ko dugal ci can gi. Bu dee pàkk la, ñu ne pàkk bi nangam lay jar, nañ ko dugal ci can gi. Kon Sëñ Tuubaa tere woon na ko, jaare ko ci borom dëkk bi, borom Daaru Muxti, ci lettre bi ma wax léegi. Tere woon na can yu seer yi. Kuy tere can yu seer nag moom xew yu yàq ci ay xew moom waxee su ko. Beneen bi bu dee ci wàllu màggal yi, Cheikh Amadou Fadal bu mu diggale màggal gi daa waxoon ne Cheikhuna Ahmad al Xadim faqad amara tasrixan la talwixan bi taxdimi dalika al yawm al azim. Sëñ Tuubaa moo digle ci lu leer naññ ngir ñu màggalal ko bés bi. Mu ne fa li zalika amartukum ana ala wacci tajdiidi wa tawkiid. Digal naa leen ko man Sëñ Fallu ci anamuk feddli ak anamuk yeesal fii Tuubaa almahruusa li taxdimi zalika al yawmi taxarriyan li maradihi fi tadmimi binaai ma assasahu insha allahu. Ngir ñu daje Tuubaa ngir nattale wala sàkku ngërëmul Cheikhuna Ahmad al Xadim mi nga xam ne moo ko digle woon, ak itam mottulil ko cant gi mu doon cant borom bi tabaaraka wa taala. Raajiyan lakum saadata daarin, man cee yaakaar nag texe àdduna ak texe alaaxira. Daan ne bi charti an laa yakuna fihi munkarun wala laawun wala laib. Ci sartum nag munkar bañ cee am lu juyoog lislaam, am fo bañ cee am ay caaxaan bañ cee am. Lii nag moom dama leen koy bàyyee ñu xool ndax màggal yi munkar ak lëhwu ak laib mi ngi ci am ba léegi. Sëñ Fallu mi ko woote moomu na ne woon charte yi la ci wax, bi charte an laa yakuna fihi munkarun wala lahwun wala laib. Ne bal azimuhu bi tilawati alqurani wa dikrullahi tabaraka wa taala bi anwaahihi wa qiraatu alqasaidi wa itaamu taami lil yataami wal masakin wa silatu rahimi wa ziyaratu saalihina wa ma jara majraha. Na ngeen ko màggal ci jàng alquran ak tudd yàlla ci ay xeetam ak jàng qasaid ak joxe ñam fuqaraaw ak masakin yi ak jokk ak bokk ak siyaare gaa yu baax yi ak lu taxaw taxawaay boobu. Kon moom lii la waxoon ne la ñuy màggale. Kon mbokk yi, buñ bëggee li ci des sa mooy dénkaane boo xam ne borom Daaru Muxti moo ko dénkoon suñuy maam ñun ñii waa Njoxaane. Maa ngi doon junj léegi wax ne 40 kilomètres yi borom daaru yi joxoon nañu ci aw lew fii ci wetu Daaru Jóob muy Njoxaane. Mag mi fi mujjoon ñu koy wax maam Daam Joxaane, keroog bi mu wàccee bi liggéey, Baay Ceerno Joxaane 1925 la juddu, bokkoon na ci bëkk néegi borom daaru yi. Si Ebo Mbàkkeem si Abdourahman rahimahullahu taala nee na ma nijaayam nee na ko am na bu ko sëñ Mamar Seen yónnee fii, am na fi 3 fan yoo xam ne timis gu jot si Abdourahman day ñëw ci keesu borom daaru gi. Baay Ceerno mi may wax mooy lal lombu jaan gi, ñu lal si jaade yi, si Abdourahman jiite timis, bu geeyee mu jiite, bu ñu reeree mu delluwaat keesam. Moom ma nettali ne fekk na jotaay ba daa yónni si Abdourahman ne ko demal seetali ma daam borom daaru. Mu ñëw sama maam wàccub liggéey ci kanamam, mu ne nañ ko teg ci sareet ñu yët ko ku baax ki. Borom sëñ Abdourahman jiitu, ñu teg néew bi ci sareet bi mu topp ci ginnaaw, ba ñu agsee fekk ko ci ki penku jumaa ji. Mu ne sëñ Abdou demal ngeen denc ko te ngeen ñëw. Bañ ko dencee ba ñëw, mbooloo mi ne tirim. Borom daa toog mu yàgg mu ne Njoxaane de xanaa mag ña jeex nañ. Ñu ne ko waaw Mbàkke mag ña. Mu ne ku gisatul mag ña da ngay doon sa magum bopp, ku gisatul mag ña da ngay doon sa magum bopp. Ma ne ana luy doon sa magum bopp?
Mooy sax ci jaamu Yàlla te moytandiku ak tooñ, nangoo liggéey te bañ a yàq. Baat boobu moo ma ci yitteel, nangoo liggéey te bañ a yàq. Loo am mu doy la, loo ñàkk muñ ko. Bu ngeen ko defee ëllëg yu ma xiyam lu mu am bokkook yéen. Kon gis ngeen dénkaane boobu li ci feeñ mooy nangoo liggéey te bañ a yàq. Kon borom Daaru Muxti noonu la bañee woon yàq moom itam. Loolu nag li ciy feeñ loolu lépp rek mooy mag ñi moom bàyyiwuñ ko fi woon. Lu feeñ la ginnaaw bi loo xam ne ñun ñii ñoo ko sos ba noppi nag chronique ci yëg ne baaxul, yëg ne itam mi ngi lor, waaye kenn mënuñu ko bàyyiloo. Gis naa kilifa yoo xam ne dañ koy tere seen kër, waaye seenu njaboot dañuy génn ba ci àll bi di ko defi ngir daa mel ni mënatul a ñàkk ci xeet yi. Loolu nag bu ñu dee ba toll fii mbokk yi, war nañ ko teg ci taabal ji, waxtaan ci, reeteet ko ngir nit ñi xam ne lii kat mi ngi ci société bi te mi ngi yàq bu baax a baax a baax. La ca des nag mooy ñu xalaat ci naka lañ ciy xalaate, mooy naka lañ ciy génne, naka lañ koy organiser ba ndaw ñi mën a liggéey, mën a investir, ay xew bañ leen a yàqal. Bari na ñuy dem ci gaal gii di jaay seen bakkan, loolu rek moo leen ko yóbbee. Tàmbali woon nañoo liggéey, bañ defee ñaari xew, am soxna, am doom, yoratuñ dara, responsabilité dal seen kaw, soxna seeg doom ji war leen a yor te yoratuñ luñ leen yore, ñu jël seen fas yéene dem liggéey ak fu ñu ko mën a amee. Loolu mbokk yi mooy li nga xam ne moom moo am. Kon nag day mel ni xam naa loolu lañ waajaloon ci waxtaan wi, muy loo xam ne yaakaar naa ñëpp da ngeen gis seen bët. La ca des rek mooy ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo mën a dimbalee te mën a soppi jamono, mu def ci xeli doomu aadama yi ñu xam ne lii kat lu wërta am la, loo xam ne warees na ko soppi, warees na ko bàyyi xel ba lépp loo xam ne lu mu yàq la mu jóge ci société bi. Ndax itam wax ni ñu ko xamee, ma xamee ko noonu tam tàmbalee ca sunu kër jëm ci kër ñu baree baree bari, mooy ñi ngi ko gis muy am, mooy ñi ciy loru tam ñi ngi ciy loru. Na ma ko waxe woon, ñi ci gën a loru nag mooy ñaar ñi ñu war a gën a dimbale, muy ndaw luy doog a jóg ak jigéen, te ñoom ñaar ñoo ci gën a loru. Ñu ngi ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala defal ñu tawfeex. Maa ngi jéggalu bu baax a baax ci waxtaan wi, lépp lu ci dëng ñoo xam ne sunu ñàkk xam-xam la ak làmmiñ wu leerul, lépp lu ci jub ñu sante ko Borom bi tabaaraka wa taala. Ñoo ngi ndokkeelaat mbooloo mi bu baax, di feddliwaat li ma waxoon rek, mbégte mu rëy moo xam ne am naa ko bi ma ñëwee ci barab bii, ngir barab boo xam ne sunuy maam fi lañ bàyyi ko woon, ma fekk fi sunuy sang, ñëw di jégg lu baax nag jataay bii ma toog ak yéen, ndax ëpp na ci sama jëmm ji lool. Waaye nag ndigal moom li sëñ bi waxoon, laa taf'alu shay'an bi xayri izni fal isnu shartun fi qabuli sha'ni. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Jërëjëf Sëriñ Seexuna Joxaane ci waxtaan wu am solo bi nga xam ne moom nga ñu baaxe tey, te muy mbir moo xamante ne moom kenn ku nekk soo xoolee sa kanam gis ko, boo geesoo tamit yem ci, ndax lu ñu dund la ci suñ société bi. Ginnaaw lu ñu dund la ci suñ société bi nag, te mu nekk mbir moo xamante ne Yàlla gërëmloowu ko, ndax wax nga léegi ne ci Alxuraan ñëw na ci lu mat 23 yoon, te amu ci benn boo xamante ne suñu borom wax na ko ba noppi te tegu ci loo xamante ne lu jar a moytu la. Loolu nag moom kon lu ñu war a bàyyi xel la, lu ñu war a bàyyi xel, lu ñu war a xool tamit nu ñuy fexee la, nu ñuy fexee ba soppi ko la teg. Ndax nag bariwaa na loo xamante ne lu baax la woon, waaye nag leneen ñëw rax ca soppi ko, defe ko mu mel neen noo xamante ne nu gënul la. Kon nag waxtaan wi waxtaan wu am solo la, waxtaan wu mat a bàyyi xel la. Xam naa nag li nga mujjee rek moom aw sas la woo xamante ne képp kuy kilifa, moo xam borom kër nga, moo xam nitu diine nga, moo xam nitu àdduna nga, maanaam kuy kilifa rek moom war nga cee bàyyi xel. Mooy war nañoo xool nag naka la ñuy fexee ba ni ko mag ñi bàyyee woon ñu delloowaat ko noona, bu fekkente ne mënuñoo am lu gën loola tamit teg ci. Kon loolu moom lu mat a bàyyi xel la, loo xamante ne kenn ku nekk war nga cee xalaat. Xam naa ne bala ñuy ñëw ci question yi nga xamante ne xaj na ñàkkul mu am ci waxtaan wi, incha allah am na ay laaj yoo xamante ne am na ci waxtaan wi. Damay njëkk a jox kàddu gi rek Sëriñ Abdou Samad mi nga xam ne bi ñuy ubbi jataay bii nii moo fi teewoon ànd ak ñun ci ndigalul ki nga xamante ne moo fi toog tey jataayu borom Daaru Muxti, muy Sëriñ Xalil Mbàkke. Ñu ñaan Yàlla, ni ñu ko waxee suñu njëlbéen rek, naal yi nga xamante ne ñi ko jiitu woon naal nañ ko, Mu àggale ko ba àggale ko fu kawe seen njort, àggale ko fu kawe njortam. Mu yëkkati ay kaddu yoo xamante ne da koy yëkkati ci turu sëñ bi. Ci njëlbéen yëkkati woon na kaddu yooyu, waaye nag buñ demee ba ci mujj gi tamit, ni nga ko baaxee def ak ñun rek, dañ koy joxaat kaddu gi. Su ko defee mu yëkkatiwaat yeneen kaddu yoo xamante ne da koy yëkkati ci turu sëriñ bi nga xamante ne moo fi toog tey jataayu borom Darou Mouhty. Ñu santaat rek suñu kilifa gi nga xamante ne tamit ni mu ko baaxoo def noonu la ko defewaat tey, muy sëriñ Xaadim Mbàkke, docteur, moom sëriñ Mouhamadou Awa Balla Mbàkke, di kenn ci liggéey bi, moom di membre ci muassasa bi. Waaw, waaye nag yemul nekk membre kese, ndax lii waa muassasa bi def lépp mi ngi koy def, waaye nag saa yu ñu àggee ci bis bi tamit day bàyyi yitteem yépp. Xam nañu kenn ku nekk xam na ne amul jot, waaye nag lu mu mën a jàpp da koy bàyyi ñëw ngir bokk ak ñun jataay bi, jëmmal ñu, dalal suñu xel tamit teg ci. Ñu ñaan Yàlla fayal ñu ko, Yàlla kàttanal ko ba li nga xamante ne moom la fi ñi ko jiitu woon tàmbali woon liggéey boobu, mu àggale ko moom tamit ba àggale ko fu kawe njortam. Kon xam naa ne dañuy jox kàddu gi rek sëriñ Abdou Samad Mbàkke, su ko defee mu yëkkati kàddu yi nga xamante ne moom bàyyi ko ci sëriñ Xaalit mi nga xamante ne moo fi toog tey jataayu borom Darou Mouhty.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi allazi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi nuyu mbooloo bi teew ñëpp, di ndokkeel ñëpp ci turu sëñ Xaalit bi fi toog toogaayu borom Daaru Muxti. Moo ma yebaloon bi ñuy tàmbali jotaay yi, ne ma demal ubbi ko, bi ñu ngi tëjit ma yebal ma demal ñaan leen yewi leen. Ay kàddoo mooy kàddu yu cant rek, kàddu yu ngërëm. Di leen xamal ne ba ngeen tàmbalee jotaay bi ba léegi benn jotaay rawu ko ci. Mën naa am jëmam di kut, waaye am xelam ak xolam ak ñaanam moom mi ngi ci jotaay bi. Te it da benn jotaay rawu ko ci, ndax mi ngi ko doon déglu. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal Yàlla. Di leen xamal ne jëfal suñu borom moom ci waxtu ne la ko suñu borom bëgge. Waaw, weer wu nekk la ko bëgge, waaye nag ci weeru koor la raw. Jëfal Sëriñ Tuubaa ak borom daaru itam waxtu lañ ko bëggee def, waaye nag ci weeru koor la raw. Waxtu wi suñu borom jëfal suñu borom gën a jafee, gën a mettee, yéen ci ngeen di jëfal seen borom, mooy weeru koor. Coono yi metti na lool, temps bi xat na lool, ngir bàyyi seen lépp ñëw. Bañ koo tàmbale ba léegi kenn manqué wu ci. Feeñal ngeen fi loo xam ne bu toon yéen du feeñ mukk. Feeñ ngeen xam-xam yu bare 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 yoo xam ne nit ñi mën nañ ko bañ a xam, waaye yëmu leen ci, da ngeen a feeñal borom xam-xam yoo xam ne bu doon fii kenn du doon xam. Kon la Sëriñ Tuubaa waxoon Maam Cerno Ibrahima ne ko demal taal ko te toog jàng, ndax dana tàkk fu mu dul fayeeti. Man jàpp naa jotaay bi ci tool si moo tax Sëriñ doon wax taal bu tàkk la boo xam ne jàpp naa ne dootu fay mukk ci àdduna. Waaw, lii ñi Alxuraan tagg mooy ashaabul kahfi hum fityatun aamanu bi rabbihim wa zidnaahum hudan. Man ci yéen laa ko gis, laa koy bàyyi xel. Waxtu wi ñu toll, jamono ji ñu toll, temps bu gàtt bi, ñàkk jot gi, adduna bu gañee ñu baree bari, yéen nga bàyyi lépp woon lépp ginnaaw, ñëw jublu seen borom, loolu lu rëy la. Yàlla moom ñëpp la bëgg ñu jëfal ko, ñëpp la réconcilier seen jëf, waaye nag jëfi ndaw a ci raw, ndax ndaw li ko gàllankoor daa yaa yomb. Ko sëñ bi nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di ñaanal, siggil ngeen ko, siggil ngeen borom daaru, waaw, siggil ngeen Sëñ Tuubaa, waaw, siggil ngeen dëkk bépp. Dëkk bi de fu mu àgg ci siiw ak xam-xam, bokk ngeen ci la ko fa yóbbu. Fi ne kenn kenn réeréetu ko. Waaw, foo ne Daaru Muxti rek, ñu ne borom xam-xam lañ, même boo xamul dara sax, ba dañu Daaru la jóge rek, ñu ne borom xam-xam nga. Kon nag Yàlla na Yàlla taxu leen, Yàlla Yàlla fay leen, Yàlla nangu jëf ji, Yàlla sàmm leen. Yéen a ngi dem, waaye na ngeen dikkaat jàmm, dem ak jàmm, dellusiwaat ci jàmm, waaw, teewaat ko déwén ak jàmm. Fet gën a fet laxasaay rek, waajaat liggéey bu moom, comme ni ko sëñ Kara waxoon, du dagg mukk, bu dul lii di leneen. Liggéeyal borom daaru moom du amul mi-temps. Waaw, ndax borom daa musu noppalu. Bi ko sëñ Tuubaa wàccee, def na ko dama wàcc, ndax yaa ma njëkk a xëy te wàcc, te wàccu. Te it mooy suñu royukaay, moom sëñ Tuubaa royukaay ndax nañ ne ku baax ki bi muy ñibbi Tuubaa Lettre bi ñu fekk ci kawam wax na ca loolee, wax na ko ca ne jëmm ji tëdd fii mus amel Yàlla bor, mus amel Yàlla bor, ndax jul na tisbaar tàkkusaan du ko fekk, kon mus ta wàcc. Kon koo ko yaakaar waroo wàcc. Kon na ngeen feddal laxasaay ji ma góorgóorluwaat si gën ngeen ñëpp. Suñ bàqali sant na leen, bokk yëpp sant na leen, dellu garab sëñ Xaadim docteur mi ci teewaayam, ndax moom bu teewoon sax daanaka maa naa baj wax, waaye moom moo jox ndigal naa wax ci kàddoom laay waxe. Kon ñu ngi santaat ñëpp, ñu ngi ñaan ñëpp jàmm, Yàlla Yàlla sàmm leen, mi ngi leen sant jàmm, jëf ji Yàlla ko si borom nangu, te jàpp naa ne nangu na ko ndax dem na am na ba noppi. Waaw, ko salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Jërëjëf sëriñ Abdou Samad Mbacké ci kaddu yu solo yi, kaddu yu am solo yi nga xamante ne moom nga yëkkati ci turu sëriñ bi muy sëriñ Xalit. Yow tamit ñu beral la nag sa cant bopp, ndax bi ñu tàmbulee liggéey bi ba léegi mën nañoo wax ne saa yu ñu geesoo rek gis la nga ànd ak ñun di ñu wettali, di ñu xelal, di ñu teete ci yoon wi. Kon tamit ñuy ñaan Yàlla fay la gën jaa kawe fay, Yàlla kàttanal la ba liggéey bi nga xamante ne moom la ñu teg say wagg nga àggale ko fu kawe sa njot, àggale ko fu kawe njotul kilifa yi ko teg say ci yow. Xam naa ne santaat tamit ñi nga xam ne ñoo doon saytu lu jëm ci laaju fiq yi ak di ko tontu ci njiitul Sëriñ Moustapha Mbacké. Ñoom tamit ñu santaat leen ak sant tamit ñi nga xamante ne ñoo fi andi laaj yoo xamante ne ajuñ ci wàllu fiq. Xam naa ne kon dañuy jox kàddu gi oustaz Ahmadou Mbaw, su ko defee mu ñëw ci laaj yi nga xamante ne aju na ci waxtaan wi, ndax waxtaan wi am solo gum am solo ak yitteel gum yitteel nit ñi tax na ñoom kenn ku nekk xaj na am nga ay laaj yoo xamante ne bëggoon nañ sëñ bi tontu la ci. Kon ñu jox kàddu gi oustaz Ahmadou Mbaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ci juróomi baat yi nu islaam boole te moo di asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Leen ziara seen Cheikhouna ci turu muassasatul Wafa bi huquqil iman. Ñu ngi lay sant bu baax te ñaan Yàlla mu wéral la te bàyyi la ak sam xel. Waxtaan wi am nañ ci lu kawe njot te wax nga ko fii fu mu ware, wax nga ko ci waxtoom itam nag. Waaw, ndax yàq gi bari na lool lool. Loolu nag kon wax gi day am solo lool. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci turu muassasa bi, di sant suñu kilifa yu baax yi nga xamante ni sëriñ Abdou Samad, sëriñ Xadim Mbakke docteur ak kilifa yépp rek, ñaan suñu borom yàggal leen fi suñu kanam lool te wéral leen. Mbokk mi da doon laaj léegi yàq googu nga wax noonu nan lan mënoon a def ba mu deñ?
Jërëjëf Oustaz Ahmed, ñu ngi lay nuyu di la ziare bu baax, di ziare bu baax sunu sëriñ sëriñ Xadim Mbakke docteur Musibu Dawa Balla, ko ñaanal suñu borom mu yàgg fi lool tànn ko wér, ko jox wàccuwaayam bu baax a baax. Jërëjëf Oustaz, juñu nañ ko ci waxtaan yi mooy delluwaat ci njàngaleem lislaam rek. Lislaam dañoo digal ñu digg doomu, lépp lu ñuy def ñu def ca lañ ci war a def te yam ca. Li sëñ wax ne wala takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita, bu leen ëppal waaye bu leen yéesal. Suñ borom wax na ko wala tajal yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsuta kullal bas. Kon Alxuraan jëm boppam leeral na ne nit ki warut lu mu am yàq ko, waaye warut lu mu am téye ko. Kon di def farata rek, bu farata ci jeexee ñu bàyyi. Te itam mbooleem yi nga xam ne sos nañ ko ci ginnaaw bi, ci yi ma doon tudd léegi, la ci mënta ñàkk lépp ñu bàyyi ko. Loolu jàpp naa ne bu ñu ko defee yàq gi dina fi wàññeeku incha allah.
Jazakallah. Kii mu ni xeeti ngénte yi, xeeti céet yi nga wax, loo jàpp ni buñ ci jaaree rek mu doy, maanaam li ci farata ji rek nga xam ne moom buñ ca yeboon dana doy?
Waaw, jàpp naa ne de ngénte moom ko yonente bi waxee mooy bu bis ba dellusee juróom-ñaareelu fan bi nga reel doom ji am xar, wat ko, tudd ko. Bu la neexee mën ngaa togg sa añ, invité say xarit ngeen ñëw, loolu doyoon na ca. Waaye lañ ca dolli yu ca bokkul mooy ya ca xew, luye baas yu seer yaag, décoration baas yaag, ak nag yañ cay rey ak Yu bari ñu ca gis yebbi yaag yooyu yëpp, wax dëgg Yàlla lu ca mën a ñàkk la. Te loolu nag mooy la ca yokk, waaye la fi nekkoon moom mooy rey sam xar, tudd sa doom. Yaakaar naa loolu la mag ñi xamoon. Teraanga ja nag lu mu rëy rëy rëy, bu yemoon ca loola, rey sam xar, tudd sa doom, utal ko aw tur, bokk yaag xarit daje fa, nga togg seen añ, bu noppee ngeen yeeweeku, yaakaar naa loolu bu ñu ko defoon loolu dina jeex incha allah.
Maanaam ki day wax ni ndax dunde sa alal ni mu la neexee, nga xam ne am nga ko dunde ko ni mu la neexee, ndax loolu neen bokk na ci yàq?
Ah kay, nit du lu ko yomb mu yàq ko. Lislaam dala rëddal fi ngay jaar ngir wut alal ji, waaye dala rëddal fi ngay jaar ngir dépasser alal ji. Laa tazulu qadama abdin yowma alxiyaama xatta yusalu an arba: an umri fi ma afnaa, wa an shababi fi ma ablaa, wa an ilmihi maza amila bihi, wa an maalihi ayna iktasabahu wa fi ma anfaqa. Dañuy laaj ëllëg yowmal xiyaam fi nga jëlee sa alal ji ak fi nga ko dugal. Kon yëmu ci fi nga ko jëlee, waaye fi nga ko dugal dañu koy laaj. Saad ibn Abi Waqaas, Yonent bi alayhi salaatu salaam da ko romb muy jàpp, di jëfandikoo ndox mu baree baree bare. Mu ne ko: ma haadal israaf? Saad, yàq gi nag. Mu ne ko: afil wudu'i israaf? Ndax ci njàpp sax am na yàq? Ne ko: ah kay, wa in kaana wa in kunta ala nahrin jaar, boo nekkoon ci géej gi daw sax yaa ngi yàq. Loolu hadis boobu dañ cee balloo ne ndakate nit ki du lu ko yomb mu yàq ko, nit ki du lu ko yomb mu yàq ko. Kon am sa alal, amee ko na nga ko amee, taxut nga sañ koo yàq nag. Bu doon lislaam du tënk wax ne walladina isa asrafu lam yasrifu wa lam yaqtiru wa kaana bayna dalika xawaama. Maanaam tagg gaa yoo xam ne ñoom bu ñuy dépassé yoonu Yàlla du ñu nay waaye du ñu yàq. Kon da ngay digg doomu ni ma koy waxoon léegi ci àll ji, waaye suñu jëfandikoo sa àll nu mu la neexee.
Sëñ Musaa Ka mel na ni mi ngi tagg gaa yi di wax ni daawuñu fab dërëm di def ci banque, luñ mas a am jox waa Mbusoo beeg Mbakke. Daanañu am xam-xamu sharia booleeg xaqiiqatu te am tarixa. Daanañu jàng alxuraan tey wérd, di jàng taalife, di tagg fardu. Ki da doon laaj mu ne ndax suñ xew yi mën nañ cee rey lu dul ay nag?
Ok, mais sa cee rey lu dul ay nag kay. Am na sax kilifa ñu ko daan tere, am na kilifa yu daan tere rey ay nag ci xew yi. Am na fii kilifa yoo xam ne ko daan tere seeni taalibe te bàyyi woon nañ ko, te teewul daanañu ngénte, daanañ céetal, daanañ rey seeni xar, daanañ rey seen, def seeni ginaar, def seeni bernde nañ ko war a defee, te duñ ca rey ay nag. Kon rey nag moom du farata ci xew, du ci sunna, du ci farata, ci sunna, du ci lu mënta ñàkk daal laa bëgg a wax. Kon luñ ci mën a bañ a def la, incha allah.
Jërëjëf. Mu ni ku bëggoon yàq googu jóge fi moom, nan lay def ba mu jóge fi?
Waaw, yàq gi de responsabilité yu baree bari da ci aju. Li ci jiitu mooy ña ca kaw a kaw, état bi mënu cee jël ay matuwaay nag. Comme moom dem na ba yëg ne réew mi fi mu toll nii daa metti, fi mu ne koo waxal ci gars yi daan réew mi daa metti, te ñi gën a jàmbat métti réew mi ñoo la dàq yàq, ñi gën a jàmbat métti réew mi ñoo la dàq yàq. Kon jàpp naa ne état bi moo na jël ay mesures wax ne kat nañu wàññi ko xew yi. Waaye suñu kilifa yu baax yii itam nag am nañ ci ñoom itam nag taxawaay bi ñu ci war a taxaw, mooy woo taalibe yi ci ñu sakkanal poos yi, wàññi yàq gi. Yaakaar naa am na, damay bañ a tudd ay turu kilifa, waaye am na kilifa yu daan def ay communiqué ci rajo yi sax di wax ne di tere yàq gi seeni taalibe, di ko tere seeni taalibe. Kon jàpp naa ne bu ci kilifa yi jàppoon itam loolu mën naa deñ. Beneen bi itam mooy borom kër bu nekk nag, wax dëgg Yàlla, sa kër itam nag nga am ci fulla, fexe ba la ca war a am di fa am, la fa warut am bañ faa am. Ndax nag mbir mi lu mu sori sori ci sa kaw lay këppaat rek, ci sa kaw lay këppaat yow borom kër. Jigéen ñi moom ku topp seen mënta ñàkk, seen mënta ñàkk li ñu dugal ci kàmb. Kon ñett yooyu am na ci ki état bi mën na ko fay jële, ñi nga xam ne ñooy kilifa yi mën nañu ko fay jële, borom kër bu nekk itam mën nga koo jële sa kër bu fekkee dogg nga ca, incha allah.
Bamba wurus wu sell la, waayam dërëm bu sotti la, te ku amub rax yoru la, ab raxa bon day taxa fa. Ki da doon laaj maanaam nan lan santaane ci takk soxna ak céetal.
Waaw, maa ngi koy wax léegi, céet moom lislaam da ko fonk lool, da ko fonk lool, waaye texul nag mu ne nañ ci rey nangam wala nañ ci def nangam. Nee nañ ko takk daal, waaye nañ ko siiwal ba ñëpp yëg ne doomi diw ak diw may nañ ko doomi diw ak diw. Boobu ëllëgee bu ñu leen gisee ñu ànd, njort du ñaaw ci ñoom. Ñëw ca xew wa itam nag santaane na ko lool.
Egg rek sax ba doon kooru gàtt nga sax ñëw ci xew ak céet, may nañ la nga dog sa koor ngir céet gi, ngir fonkum ko fonk. Kon fonk na céet lool. Waaye nag la ma waxoon léegi rek mooy mënees na koo def, te nag yi ma ciy wax yépp du ci am. Liñ ciy yàq ci ay millions daal bariwaana, xeetu bariwaana boo bariwaay boo xam ne lu ci mën a ñàkk la. Ndax la jiitu céet ga lañ ca yàq ak jëmmi bisu céet ga lañ ca yàq, loolu wax dëgg Yàlla bu ñu ko xoolee am na feneen fu mu xaj. Maa ngi dégg benn borom xam-xam muy nettali anecdote bu am solo, koo xam ne doomam daa am ab goroom daa am doom, maanaam doomam dafa am doom war ko ngénte ji nii daf yebbi ji, mu laaj àndoon ndewta la mu doon millions yu baree bare bari, mu xaar bu bis ba mu ne déw ma yebbi jiwuma, waa koñ bi yëpp di ko mbamb, ku ne naan diw li mu def, diw li mu def, mu xaar ba xew a jàll mu dem jënd lal ak coiffeuse ak armoire sampal ko doomam ci néegam, yëkkati 100 000 jox boroom kër bi ne ko yokk ko ci sa liggéey. Kooku de xanaa nam def dimbali na boroom kër ga, dimbali na doomam te yàqul. Kon jàpp naa ne kooku wane na aw yoon ci wàllu mel noonu. Kon céet moom mënees na koo def te yàq yi du ci am. Lislaam lu mu fonk la nag, waaye santaane ko ci yàq moom.
Kii mu ne lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom dañoo bàyyi yàq googu moom, loo leen di doolee feddali, ndax bu ñu ñi yàq bu ñu leen bàyyee noonu itam ñiy góorgóorlu it war nañ leen a soññ bu baax a baax, xamal leen.
Waaw, lu jafe la nag. Bàyyi ko moom jamono ji ñu toll lu jafe-jafe la, man ak sama moroom ak keneen ci am, ndax daa dem ba daa doon lu mel ni warteef, lu mel ni bokk ci waajibaat yi léegi ci penc bi, ba boo ko deful sax duñ la boole ci nit ñi. Waaye ñooña lañ nekk nañ ca sax te xam ne ñoo ne ci dëgg, te jàpp na ne yàgg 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 ñi néew ci lu jaaduwul ñoo leen war a fekk si, waaye ñoom waru leen a fekk. Ki ne ci dëgg teg ca tànkam na ca dëgër rek te sax ca dàkk, xam ne moo ne ci dëgg. Ki nga xam ne moo ne ci ay caaxaan lu yàgg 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 dina ko ca fekk si, wala buy rëccu moom boobaa bu ne ko waxoon naa la ko, wala magum waxoon naa ko, lu ma magum xamoon naa ko. Waaye du yàgg-yàgg bu ñu bàyyi seen loolee ñu nekk di fekk si yàqkat yi ci yi ñu nekk, ndax du yàgg-yàgg nag ba yàq dagan, du yàgg-yàgg ba yàq dagan ak wet gu mën a doon. Kon loolu lu am solo la, ñu dëgër ca lañ nekk te bàyyi ci xel te bañ a topp na ñi nga xam ne ñoom ñoo yàqkat yi, incha allah.
Jërëjëf ci laaj yu am solo yi nga xamante Sëñ Cheikh tontul nga ñu ko ci xew yi, te muy lu xew ci jamono loo xamante ni daanaka jamono xewal nde du aada joo xam ne mag ñi xamoon nañ ko wala mag ñi dundoon nañ ko, waaye noonu suñ bakkan rek moo nu womat ba dugal nu ci. Te noonu nga ko waxee rek, sëñ Moussa Ka la mu ko wax, jamono la joo xam ne xaalis rek moom lañ jiital, ku amit junni judduwaat di buur fëri, ku ko amul ñu ber la, loo gore gore, loo wax ñu weddi, loo defal ñu yàq, loo jaamu jaamu yi la lu suñu séq. Nga xamante ni kër gi sax ki fi am moom la ñuy jiital ci lépp ak donte, waaye loolu lépp dellu ci ni nga ko waxee rek. Kon daal ñu ngi sant bu baax, dégg nañu waxtaan wi, war nañ cee bàyyi xel bu baax, wattandiku yàq ci xew yi, ngénte yeeg céet yeeg ndeyaleeg baayaleeg nijaayale yooyu di ay xew yoo xamante ni dañu yóbbu ba dañuy yegg ci def lu mënut, te def loo mënut wala day wax ni bu ca waaw kóor njëkkee du ca mujj. Waaw, def loo mënut, mag ñi dañ ni bu ci waaw kóor njëkkee du ca mujj. Waaw, léeg-léeg nit dugg ci loo xamante ni xew wa day jàll, ay bor topp ko ci yu baree bari yoo xamante ni wala coono yu bari yoo xam ne, te loolu lépp buñ defoon lañ man jël ndox ga far seenu nàkk ñu siime ko ko, mën na am kon benn jafe-jafe du ci am. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla mu fayal ñu la. Jazakallahu. Li des ci kàddu gi damay jox al oustaz mu jotal cant yi ak ngërëm yi rek. Noo ngi sant ñëpp. Tey sëñ Abdou Samad, sa ñaan gi noo ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu barakat Cheikhna Ahmadul Khadim. Nii nu fi daje ren, Yàlla nañ fi bokk daje déwén, kenn bañ a manqué, bi barakat Cheikhna Ahmadul Khadim. Ñi ngi lay ñaanal bu baax Mbàkke nga yàgg fi te wér, di ñaanal sëñ Xaadim Mbàkke docteur, suñu borom yàggal ko te wéral ko, ndax ab liir bu ñuy wax man nga war a mbootoo seetaanut. Lii buñ koy def daa fekk yéen a nu may fitu ak xelum ak xalaatu nu sañ ko, ndax bu nu geesoo gis leen suñu xol day sedd, suñu yaakaar day dolli bu baax. Kon noo ngi ñaan ci Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Maam Thierno Ibra Faty mu yàggale suñu kanam lool te wéral leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu dollee santaat rek Sëriñ Seexuna Joxaane ci kàddu yu am solo yi nga xamante ne moom yëkkati na ko tey fii ci jataay bi, te mu nekk kàddu yoo xamante ne jàpp naa ne buñ fi bàyyi ko tey moom kenn ku nekk nag da nga seetaat sa bopp. Waaw, maanaam responsable bu ne tey da nga seetaat sa bopp nag, xool ba xam ndax Responsabilité bi la Yàlla jox ci wàll wii nii, yow yaa ngi koy bay wala déet? Waaw, loolu nekk loo xamante ne lu am solo la. Kon ñu ñaan Yàlla kàttanal la ba liggéey bi nga xamante ne moom la ñu teg say loxo nga koy saytu fële ca Daarul Manaan ak ci yeneen gox yépp rek, Yàlla kàttanal la ba nga àggale ko fu kawe sa njort, nga am ci fay ak suñu Borom subhanahu wa taala. Ñuy delloo sant rek mbokk yi nga xamante ne ñoom ñoo bokk liggéey bi te ñu nekk fële ba tey encore ci Daarul Manaan, nekk fa di fa taxawal ñoom tamit lu mel nii, muy al muassasatul Wafa bi xuquqil iman faran bi nekk Daarul Manaan gu Sëriñ Abdourahman gu Cheikh Abdou Fatim. Tey jii ñu déplacé wu ñoom ñëpp ànd ak ñun jataay bi tey, ñu mën cee lim Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Koso Bousso ak Sëriñ Sidi Mbacke ak Sëriñ Moudou Mokhtar Mbacke ak Sëriñ Abdourahman Mbacke ak Sëriñ Kara Mbacke ak ñeneen ña nga xamante ne tamit ña nga foofa nekk foofa ca liggéey ba rek, comme ni nga xamante noonu lañ ko defee fii ci ëttu borom Daaru Muxti bii. Yeneen ëtt yi nga xamante ne tamit ëtti borom Daaru Muxti la, noonu lañ koy defee foofa. Kon ñoom tamit ñu ñaanal Yàlla, ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu kàttanal leen ba liggéey bi ñu àggale ko fu kawe njort. Xam naa ne santaat rek képp koo xamante ne jàpp na ci liggéey bi ba mu agsi fii mu agsi, ni ko sëñ Mouhamed waxee, ñi nga xamante ne ñooy lijaan yi, ma ñooy comité yi, comité yi nga xamante ne ñoom ñoo amee liggéey bi ak ñi nga xamante ne ñoo koy topp di fexe muy tasaaroo tamit muy ci wàllu média, ñooñu ñëpp rek ñu yëkkati ay kàddu cant yoo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem, de jagle leen ko. Kon xam naa ne ci pour yëkkati jotaay bi rek, sëñ Seexuna.
Waa kay sëñ Modou, maa ngi jégalu bu baax. Dama am yóbbante boo xam ne sëñ Mbàkke moom sëñ Abdourahmane moo ma ko yóbbante woon. Bëkk bi ma fa demee di ko tàggu jotaay bi, dama yóbbante ay kàddu ci kilifa yi, sëñ Xaadim, sëñ Abdou Samad ak mboolem waa Daarul Muxti yëpp. Nee na fi ñu jóge ci Daarul Manaan ak Daarul Muxti gi benn kër la, fee ab wanag la wala ab pekk la ci biir Daarul Muxti. Moom moo fa nekk, yéen la fa nekkal. Ñi ma àndal muy sëti borom sëñ Abdourahmane yi itam, li ñuy taxawu fii muy àjjuma ju jot ñu fay ay borom xam-xam ñuy taxawee waxtaan yu mel nii, di jo ànd ak sëñ Mbàkke ak njabootu sëñ Abdourahmane yëpp. Incha Allah suba ak jàmm lañ ko war a tëj moom itam foofee ca Daarul Manaan. Jërë ngeen jëf, bismillah.
Kon ñu tàllal rek sëñ Xaadim def ñaan, ñu sant rek sëñ Ibrahima Mbay moom sëñ Sambay bàyyi ko bu Louga, ñoo bokk ak ñun jotaay bi.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban.